Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni seetaan te dinu déglu ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo ci seen jotaay bii muy tuddee Alkitaab, ngeen koy am ajuma jët waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal ci ngeen ci ànd ak seen mbokk al imaam al ustaas al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew ak réew yi ko wër. Oustaz Alioune ngi toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, yóbbante la nuyu, nuyu say bokk si am di jàmm, nuyu bitim réew ak baa bitim réew, belal nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, fu mu mën nekk yàlla na ko nuyoo bi fekk ci jàmm ak sago.
Allahumma amin. Del si na la Oustaz Alioune al muxaddam, nu jataay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyale ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi suñu laaj nga indi seen tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bi ak mbokk yi ñu indi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba teg fanweeri simili lañu jéem a tontu laaj yi nga xam ne yoo farat yomb ñu tontu ko, yomb ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Noote ko ba jël faatu fi incha allah. Su boobaa ki nekk ci biir réew mi te bëgg jokkoo ak ñun, nu muy def?
Ñooy jaar ci 88 628 98 98 98.
Waa bitim réew
Ñoom ñooy jaar ci 33 841 22 33.
wax nga ñetti yoon 98 de.
Sama yaram a tàng, kon nag 98 98.
Jeex tàkk. Nuyu nañ ko, nuyu leen, jaajëfal Pape Lay mi nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala wi. Tabarkàlla, caay ji mu indi tey moom jaroon na rek yóbbu ko ca rajo ba, ca télé ba, ñëpp seetaan ko, macha allah.
Patrimoine national ci
Xam nga caay ndaamal caay da koy jàpp.
caay waaw.
Seetlu nga loolu.
Laa ilaaha illallaah. Moom kay yàlla bu mu gudd rek bay bu waaye bu yemee ci moom kenn musu ko gis.
Waa ji jaajëf. Jaajëfal sunu mbokk Xaadim wala wax Cheikh Ahmadou Bamba mu nga xam ne mooy nekk ci wàllu caméra yi.
Ndeysaan.
Mbokk yi, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ne coow rek dugg ci biir réew mi, fu waay mën a nekk rek ak loo fa nekkee, ñu fekk la foofa nga nekk, ne la asalaamualeykum. Tàmbalee ko ci imaam yeeg notable yeeg chef de quartier yi, ndax waatul buyuuta min abwaabiha. Les imams, asalaamaaleykum. Bu ñu ci jógee daal dem nag ci notable yi, tabaarkalla, ñi nga xam ne ñoom tam ñoo ŋànk quartier yi, yéen tam asalaamaaleykum. Alaaji Mbaye nga ca Daaru Cubu, Gasama nga ca Daaru Cubu, asalaamaaleykum. Bilaal yi nga xam ne ñooy nodd ñoom tam, tabaarakallahu, ci kanam tuuti way julli fekk leen ca julli ga, asalaamaaleykum. Ustaas bi nga xam ne mooy bayaanal imaam balaa génn, benn mu indi xutbab imaam wala mu indi temam, Bilaal asalaam, ustaas asalaamaaleykum. Li ñuy def nii jamono ji ay boromi xam-xam ñi ngi koy def ci rajo ak ci télé, tabarkalla, di ko def defin woo xam ne moo gën a jekk wii gën ko jag. Yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñi toll di xëy, tabarkalla, toll ci embouteillage bi, yàlla na gaaw a jeex, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi dugg si Dakar fay péage bay dugg si nag, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñi toll jam ñaaju di ñëw Dakar, soyez bienvenus ak si leen ak jàmm, yéen tam asalaamaaleykum. Kii génn Dakar tam moom tam nga xam ne moom tam ma nga toll jam ñaaju di dem, yow tam àggal ak jàmm, subula salaam, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne tabaarkalla jamono ji yéen a ngi ci Dakar dem dikk yi di dem ak dikk, yéen tam asalaamaaleykum. Ousseynou Sarr nuyoo baa ngi noonu, jox ko sa gaay yi. Kalandoo asalaamaaleykum. Kalandoo, yango, taxi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu Cheikh Ngom, tabaarkalla moo ko séddale tey. Cheikh Ngom asalaamaaleykum. Tabaarkalla, jigéen ñi nga xam ne jamono ji ñu ngay dem marché, romb rajo boo xam ne bii Sud FM la jàpp, yow moomu asalaamaaleykum. Borom rajo bi it asalaamaaleykum. Commerçant yi nekk ci marché yi, yàlla na marché yi marché, asalaamaaleykum. Sëriñi daar yi, yaayi daar yi, dongoy daar yi, yéen tam asalaamaaleykum.
Waaye nuyu sëriñ si nag, xalifa yi, cheikh yi, muxaddam yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Mbokk yi ne coow bitim réew nag tabarakallaahu, ni leen yéen fu sénégalais mën a nekk rek te duñu déglu, asalaamaaleykum. Nuyoo bi dañ koy teg ci loxol Pape Mor Diop fële ci Japon, mu séddale leen ko ci groupe yi ak fu ne mu ngi ko séddale, asalaamaaleykum. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montre, 10 heures jot na ba teg ay simili yoo xam ne toll na ci 18 simili. Su ma saana jot damay walbatiku ñëw ci Oustaz Alioune Mbaye, Hadji Mbacke Sylla ne Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Bu ko defee ma it ma ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra. Noo ngi nuyu suñu mbokk Alaaji Sëñ Mbacke Sylla.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika. Macha allah, jay am na solo.
Jëy ba munu fee weesu.
Moom daal lu coow li bari bari ne jay bu def dara rek.
Jay bu daal moom munu fee weesu. Imaam Shafi daana ko ñaanal gaa yi, mu ne ndax dana tax duñ jaay masala.
Ndeysaan. Jay bu ne mooy poche, mooy jiba.
Boroom xam-xam, waaw, boroom xam-xam bu jibaam def dara dana tax du jaay masala.
Day wax na dëgg, bari na xam-xam le.
Waaw, mu ne def leen ci jibay boroom xam-xam yi ndax duñ jaay masala yi.
Cey, wallahi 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 wax na
Ndax ne sunu borom yàlla na nga nu may lu nu def ci sunuy jiba ndax duñ jaay sunuy masala.
Est-ce que walaay ne yonent bi saa sam da ko dendale ak kéefër.
Wallaay ndeysaan.
Mu ni kaadal faqr an yakuna kufra.
Cey
Xaw tuuti rek ak ñàkk dem ci kéefër.
ndeysaan, baaxul mukk, waa ji baaxul mukk.
Waaw, ñàkk baaxul, ñàkk baaxul ci waaju baax. Oustaz, yaa ngi doon nuyu sànq bay wax caaya, xeetu caaya yi Pape laay sol tey waaye caaya daa mel ci suñu culture la bokk.
Waaw, ci sunu moomeel, waa culture ci la bokk.
Waaw, ci suñu moomeel moom caaya.
Waaw, caaya. Waa ji daa ñëw, tubaab ba dafa ñëw Tiwaawan, ñaal ko tubéy caaya, mu ko solee mu wër ko côté bu nekk, mu neex ci moom lool.
Ndeysaan, da nga am équilibre.
Mu ne ñoom Serigne Cheikh, lii moom nu mu tudd? Ñu ne ko caaya. Mu jàpp ne lépp lu màggat rek caaya la tudd. Mu ne ca daara ja ba benn bis mu ne abal leen ma caaya kaamil.
Caaya kaamil. Caaya kaamil day comme moom lu màgg rek caaya la.
Pour moom lu màggat rek caaya la tudd. Mu ne abal leen ma caaya kaamil.
Ndeysaan.
Mu ne
Waaw, sama xel dafa dem ci waa ji ki doon fasa jabar ji, te sëñ bi ne ñàkk nga ko.
mu lay ndeysaan,
Mun ko ci ban nga ko teg, mu génne ko téere bu màggat, mun ko téere bii de seen beneen téere bu xawoon méngoo jamono, te téere ci téere maam yàlla woon. Ay sëñ yàlla yërmande.
lay ndeysaan, cey amin amin.
Ndeysaan, lu ne jàngale na ko.
Lu ne jàngale na ko
Wallaay ndeysaan. Na nga yendoo?
te xam lu bari. Waaw, góor nu ma fanaane,
Non, waaw kay, noo fa naane.
maa ngi sant baax. Nii na la ko yeewu ak bind ka maas.
Wallaay de, ana honorable. Wallaay ndeysaan, waaw, loolu ci la bokk.
Waaw, bind ka maas.
Waaw, bind kamaas. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, mooy booy ñëw, mooy préparation yi wala thème yi.
Préparation yi ak su fekkee ay bis gi am naa ci waxtaan ab thème conférence
Waaw, nga dem gëstu ji.
wala formation aj màkk wala yooyu
Waaw, ndeysaan.
may bind, ndax léeg-léeg sama ñàkk nelaw ci foofu lay màcc.
Parce que waaw, parce que ah ku ñëpp di xaar nag.
Noonu nag lu ma ñaa nelaw moom lu ma ca ñam rek doy na sëkk. Loolu la ma yàlla bindee.
Est-ce que cey yow de
Ku ñu wax Adama Mbuub ci liggéey bi la bokk.
waaw.
Fa benn bis ma ñëw ci kër ga jël si ma, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma kaañ dem rek dem ci docteur bu sant Njaay, ne ko seetal ma nguur si.
Ndeysaan,
Seet ba nag, ah dañ ma koy def di léeg-léeg.
moom daa yaakaar ne daa am loolu dal.
Waaw, mu ne ma, mu ne ko ci lan?
Ndeysaan,
Mu ne moom da dul nelaw. Docteur bi noppi ne ma dara jotu la. Ma ne ko tee may naan garab pour nelaw. Mu ne ma ëpp naa def, bàyyil nii rek,
naturel dafa baax de.
ndax dañ ma koy def léeg-léeg. Fi ne léeg-léeg ma dem Kaolack rek, docteur Siré ne ma kaay, ma ñëw mu yóbbu ci clinique ba, ne ma seet ko.
Ndeysaan, waaw lay ndeysaan, ndeysaan sax nit dañ la bëgg.
May bëgg naa leen,
Wallaay ndeysaan, waaw, loolu cofeel gënu mënu ko, cofeel mënu ko raw.
may bëgg naa leen. Donc man sama nelaw moom naa ñam, naa mos rek,
Waaw waaw, ndeysaan.
naa mos rek.
Waaye ki nga xamante ne dafa mel ni man na nga xamante moom daanaka moom oto sax bu ci duggee, bu première bu duggee nga nelaw.
Waaw, ba tey loolu sa nature la xëy na.
Mbaa du feebar.
De adde
War naa seet docteur way def de, waaw, am bëgg naa ko de, waaye nag man guddi yi
daa nga lekk mbët.
wuu lu bari sax mbëtt ak bar.
Kon da ngaa lekk nelawaan ya, kon da ngaa lekk nelawaan ya.
Ah, Kon mbët daa am nelawaan. Mbët di ñeme na fa xiif.
Ak nelaw.
Nelaw. Moom daa mel ne noor bi yëpp moom day nelaw rek.
Képp lu muy def.
Deful dara parce que ñemewul génn.
Amul gunóor, amul lu naat lu muy lekk.
Mu xar rek jàpp ñaamam téye ngor.
Ilaa nawet.
Ah, xam naa bis bu ñëwaatee ci culture arab yi àll yi. Nature bi noonu naa rapport
Incha allah. Donc yaa ngi ci caaya.
Waaw, maa ngoon ci caaya. Caaya kon c'est important.
C'est important ndax boroom xam-xam yi jàngale ci wàllu googu, tubéy ju la gën a yaatu moo la gën. Tubéy ju la gën a yaatu moo la gën.
Waaw.
Moo tax ñu daan def ay jiital, duñ ko def jiital bu seere.
Waaw.
Ñi sol pantalon duñ def bu seere. Waaw, bu dee ci jigéen tam moom tam dañ ko daan tere yooyu, dañ ko daan tere yooyu lu seere.
Waaw, lu seere, waaw, lu seere.
Donc caaya nag foofu la bokkoon.
Waaw, moom di jiital moom xam naa jiital moom bu yàggul la xewoon.
Waaw, léegi nag daana am caaya yoo xam ne tudd caaya mband ak caayi kilifa ak caayi sëriñ ak caayi taaxuraan.
Waaw. Caaya 30 mètres. Caaya nga xam ne boo moo lay tàgg bindeelu ngelaw la upp ko mu lesi si féetu gi daw.
Jeex na.
Allahu akbar. Ah, ok.
Waaw, ko defee boo masaan ñëw caay jooju, buñ ko weeree ci li ngi sax mu fees.
Ak a naqaree ñëw. Ñëw caaya.
Léegi nag deru gëléem lañ ko daan ñoore.
Ndeysaan.
Bu ko da nga koy ñoor ba roof ab bant ci ñaari bën bën yi, bu ko defee mu yem ci ndigg li.
Est-ce que cey.
Waaw,
Est-ce que loolu daal xam-xam bu yaatu la, Oustaz.
lay ndeysaan.
Macha allah. Kon nag Papa Ablaye, kon te yow yaa ñu inspiré ci sa caaya jooju. Na nga fexe na bu ci xandaalu te jekk na trop ci jàpp na la.
Alhamdulilah.
Yàlla nga ko rappal ak jàmm.
Amin.
Aywa, kon ñu ñëw ci waxtaan, Oustaz.
Waaw, bismillah.
Waaw, tey daal dama xalaatoon ñu waxtaan tey ci ñaari roi des arènes yi nga xam ni ba dina sosoo ba léegi.
Ñooy roi des arènes.
Ñooy roi des arènes. Te ma bëggoon xam nooy def ba xàmmee leen ak it nu ñu leen di teqante la ci askan. Mooy doole ak dëgg. Doole ak dëgg, ñaar ñu naka jëkk ñu mos di xëccoo. Ma bëggoon nga rëppatalal ma ci doole ak dëgg nu ñu leen di xàmmee ak ku ne looy dox.
Jërëjëf. Laaj ba am na solo lool. Te ñaar ñëpp la doomu aadama soxla, ñaar ñëpp la pénc mi soxla. Doole ak dëgg.
Dëgg.
Bu ci nekk nag sunu borom da ko féete woo ba noppi nag dootu ci sédde. Inna laa qawiyyun. Léeg-léeg mu ne sul quwwatil matin.
Te wallaahi.
Léeg-léeg mu wax ko. Ak wa innahul xaq.
Te
Kon dooleeg dëgg lépp sunu borom da koy séddoo ba noppi moom ko, ku mu ca coppati coppati la. Li ñuy bañ mooy aji am doole di teg tànkam ci kaw ku néew doole. Loolu sunu borom bëggu ko. Koo xam ne ki li tax ñu teg la lii sëg néew doole, bu yomal xaamee bu nu dekkee sunu borom day fab doole ja waa ji amoon jox la ko yow, sa néew doole gi mu jox ko ko moom, ne la fayul ba doyal.
Est-ce que te allahu
Hal thuwibal kuffaaru maa kaanu yafaluun.
Allahu akbar.
Waaw, fayul ba doyal. Mu tax ku la noggutu fii xaar ko fële.
Ok.
Doomu aadama lu doon noggutu fii mukk noggutu la fële.
Est-ce que non, déedéet, loolu moom yàlla du ko def.
Dëgg nag ci penc mi lay nekk, nun ñëpp nu bokk ko. Dëgg ci penc mi lay nekk, nun ñëpp nu bokk ko.
Est-ce que moom dëgg.
Moom dëgg, ku ko am ku nekk mu ànd ak yow, ku ko ñàkk mooy la saway ne ko ci dëgg. Moom la jàngalekat ba doon jàngale, unsur axaaka zaliman aw mazluma.
Aw masul woon.
Sa mbokk buñ ko tooñee wax nanga ko dimbale, bu tooñee nanga ko dimbale. Saaba yi ne ko ah, bu njëkk bi de xam nañ ko,
Te
ñu tooñ ko ñu dimbale ko de xam nañ ko, biñ xamul mooy mu tooñ ñu koy dimbale. Mun ñu koy dimbale, mun dañ koy wax dëgg
Ni ko yaa tooñ.
ne ko yaa tooñ. Mu am saaru gàtt bu ñax suuratul asri, ko sunu borom jeexal na watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr.
Sadaqallahu asim.
Kon dëgg ngoog, doole ngoog, yépp na ci penc mi, yépp la penc mi soxla. Waaye ku ci bu ci nekk nag lañ la ci tibbal Boo koy sëfee ci kaw nit, boo léegi ñu sëf ko ci sa kaw.
Est-ce que Tabarkalla, macha allah.
Wa shukran.
Dama jàng histoire Firawna ak Moussa. Mu mel ne kee doole la doon defal, waaye kii tam ci dëgg la nekkoon. Boo xoolee Ibrahima ak Namrud doom noonu la demee woon. Mais est-ce que léeg-léeg itam dëgg demee noo xam ni boo ko séqeek ku mu ñemee victimiser wu te ñemee wax, mën na dem ba soppaliku dëgg goo jàpp ne dañ koy tooñ?
Waaw, xam nga ñaari léeg-léeg nit am dëgg, mais pédagogiquement mënut a jëriñoo dëgg gi. Ndax léeg-léeg nit ñu tooñ ko muy fayu, mais amul pédagogie fayu.
Mu ëppal ca fayu ga.
Très bien, mu ëppal ca fayu ga wala mu benn fayu ga, nit ña far bàyyi kee daal di koy topp moom. Moom la wolof naan wolof xamul nangu xamul tooñ, ku fayu la xam.
Nangu ko fayu la xam.
Fekk loolu affaire bi foofu la ruq-ruqaan soosu, foofu la sew-sew bi nekk.
Waaw, foofu la sew sew bi nekk.
Donc loolu léeg-léeg mu dal nit, waaye su fekkee nit ki dafa am dëggam ba noppi xam ko ba jox ko àqam, su boobaa yooyu mën na koo ñàkk dal.
Est-ce que Bi yàlla di yónnee yonent di ko jox ay message ñuy ñëw, boobu xamoon na ni tôt ou tard moom ndawal yàlla moom du féete suuf, kaw lay féete. Mais comme léegi yonent amatul te alxuraan ngi fi te ñi koy jàng daanaka ni ñu koy fiire léegi daanaka dëppootul ñu bari bokk buñ ci ñu bari bokk dëppootul ak ñi nga xamante ne noonu la alxuraan di tëddee. Léegi réew mu mel ne démocratie bu mel ne Sénégal nga xamante ni sañ wax sañ def, ah tooñ ba pare am say gang ñu naan la tooñoo, réew mel noonu boo ci bëggee doxal dëkk, yan làmbaay ngay làmbaayoo
Mooy da ngay faju ci feebaru parparloo.
te jiital yàlla ci sa kanam?
Ku faju ci feebaru parparloo rek, Oustaz Alioune, ku am dëgg mën nga ko ko jox.
Allahu akbar.
Su parparloo amee nag, koo farlu du am dëgg. Ndax sunu borom ne yonent bi sa gaa yee ka baax,
Te sallallahu alayhi wa sallam.
waaye yow tam yaa ka baax. Waaw, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas.
Allahu akbar. Ndax dañoo fekk
Lu ma mës a bind yéen a ma ci gënal.
Tey.
Lu ma mës a bind yéen a ma ci gënal. Li ma neex ci yéen, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah.
Tey. Allahu akbar. Est-ce que
Loolu moo ma neex ci yéen. Da ngeen di digle lu baax, di tere lu baaxut, ba noppi gëm ma.
Est-ce que Aha kay.
Xanaa baax nañ. Mu ne ko nag képp koo ci seen mu parparloo, dindi ko ci groupe bi jox ma ko, ma duma ko.
La ilaha illallah.
Moo tax man maata mutaasiban daxala naar.
Ah, allahu akbar. La ilaha,
Mu ne koo seen ci mbooloo mi, li ngeen di baax baax ak li ngeen def lépp, koo ci seen muy parparloo, génne ko jox ma, ma duma ko.
la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Cey.
Kon dëgg moom tooñ ak yépp, kenn ci bopp bi daal mooy na fexe ba na fexe ba na wér rek, wala boog na fexe ba wér ci parparloo.
Na wér rek. Wér ci parparloo moo ngo c'est important ça, wallaay ndeysaan.
Waaw,
Réponse yu pet naa la ngi noonu yoo ci indi.
alhamdulilah,
Mu mel ni aussi itam dina laaj naka la ñuy dimbalee aw askan, naka la ñuy dimbalee dëgg.
jërëjëf. Aw askan ni ñu dimbalee dëgg mooy dëggu.
Dëggu.
Aw askan dëggu rek.
Bu dee da nga ko natt ci sa réew, nga ne sa réew moom daanaka lay doo xam fu dëgg féete ndax coow dëgg réer la.
Waaw, mu jeex. Waaw, mu aw askan mooy dëggu rek. Bu kilifa yi dëggoo, xeet bi dëggu, ñëpp noppalu.
Ke est-ce que
Dëgg nag, baat bi ak dëggu ak dëggal yu baree bari la.
allahu akbar. Dëgg dëggu
Léeg-léeg ñu ubbi wax sa xalaat nga dégg ko ne nañ waxante dëgg.
dinaa koy dégg de lu bari.
Waaw, baat boobu jëru koon.
Nañ wax koy waxanteel dëgg sax.
Baat boobu jëru koon. Yow fexeel ba li nga wax moom na doon dëgg.
Ce
Benn, bul ci parparloo kenn. Ñaar, bul ci leble, bul ci fay bor.
est-ce que daanaka xaw nga toll sax sama deuxième laaj mooy yan mooy xajamal dëgg?
Li xajamal dëgg mooy toog ci kaw buur bu toog ci kaw dallu baadolo wu réer.
Te naan wër leen. Est-ce que
Lu rek la.
loolu day xajamal dëgg moom.
Day xajamal dëgg. Yàlla ñu yàlla dimbali, ay lu rek la de.
Toog ci daal dinaa wër leen ko.
Boo demee ci dunduk saaba yeeg seen sëriñ ba
Ridwanullahi alayhim.
alayhi salaatu salaam, day dox ci yoon yi ba mu yàgg am ku ko dab jàpp ca mbubb ma ca gannaaw, ne ko amel nga ma 2000 francs, mi ngi bëgg a mat weer nag.
Ah, mu yé te sang bi la ko def de.
Sang bi la ko def. Garde reproche yi Omar ca la bokk, ne caq waa ji wañ loxo bi.
Waaw,
Yonent bi ne ko déet, comme yonent bi dafa dëggu te bëgg dëgg, mu ne ko déet, bàyyi ko.
ndeysaan.
Omar daal di koy bàyyi, mu ne ko waaw kay,
Ce
man mii ngay wax naay fay bor.
allahu akbar, ashraf al xalq. Seet tet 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 tet, ay moo rafet jikko.
Waaw, mu ne ko man mii ngay wax naay fay bor.
La ilaha illallah.
Soo noppee na nga ne ko yow tam rafetalal ni ngay fayoo.
Lay ndeysaan. Oh, ndeysaan,
Gis nga ni mu nangoo dëgg foofu.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, te wax dëgg yàlla bu waayoon Omar lem ko,
Waaw, dañ ko daan lem kay bu wax ko ne le.
kenn waxatu ko. Benn bés soxna yee wër ko, mooy bi ñu jógee Xaybar ci misaal.
Waaw, salawaatullahi wa salaam. Ndeysaan, dëgg la,
Soxna yi ne ko dañ laa soxla waxtaan tey, boo ndekkee ba noppi.
ndeysaan.
Mu ne ayca, ndekki ba noppi na ñëw leen. Soxna yépp ñëw wër ko, ne ko Xaybar nga jóge, dégg naa am nga fay terrain, am nga fa ay garabi tàndarma, am nga fa tool yu nangam, waaw, ba noppi jële ngeen fa ay ngurdu.
Mu yéen commencé wàññi
Léegi nag waxal ci sunu néeg yi,
su néegi ràpp yi.
sunu morom yépp ngi ci day ay double lii.
Allahu akbar, ñu tëjee ngatan ay démb ndóoro tey, démb ndóoro nag tey oustaz.
Waaw, ah, loolu la tax yonent bi yàlla teg ko sunu kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Obstacle bu ko dikkal mu seet num ko rombe woon.
Tey allahu akbar.
Mu ne leen lii alali xeet wi la.
Waaw, moom moo ko.
Ñu ne ko waaye kilifa gi santage bu nga xam ne kuñ ko def ñaari bi nga tibb ci sa kees doo ko tey.
Allahu akbar, ngir noppal ci waxi nit ñi.
Ah oui, santage yooyu kuñ koy def léegi te nga tibb ci sa kees.
Allahu akbar.
Ndax réewum Sénégal yoruma ko, sañuma ko defee na dañ ko nanguwut ak moom ma ko.
Waaw, ak moom moo ko.
Alayhi salaatu salaam noonu moom ma ko, ñu ne ca ak moom, ne ca ak moom ba daanaka tisbaar di bëgg a jot.
Mu yem ci moom moo ko rek. Askan la ilaha illallah.
Sunu borom ne Jibril kaay nga dem, nga ne leen liaaw ñii ay double lii moo la fi taxoon sëy si wala alang du tax si
Allahu akbar. Ak frigo baar.
ak frigo.
Duubu léegi frigo baar.
Dégg nga, ne ko nee leen su fekkee ne turidna al xayaata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna.
Allahu akbar, wallahi. Ah, wallahi wallahi, usarrihkunna sarahan. Cey
Bu leen adduna taxee jóg, wax leen ma yeewi leen yéen ñëpp, ndax fii adduna nekku fi, ngeen seeti fu adduna nekk.
cey,
Jeex na takk. Bu fekkee yàllaa ko yonent moo leen tax a ñëw fii, yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi, toog leen.
allahu akbar. Est-ce que
Su ne ay si jóge fa mu toog ca jigéen ñi leen xam ngeen lu xew, man maa ngi dem de.
allahu akbar. Waaw, moom day yaay sa de, moom tam ku baax la de.
Ah oui, loolu tam yombut.
Dafa fiiroon waaye ku baax la de. Ah waaw, yombul, yombul, yombul.
Waaw, jeeg jeeg ak jeeg, jeeg ba bàyyi fa jeeg yi ne ah maa ngi dem nag,
Ah waaw, man génn naa ci lii kat,
parce que laay jii de jeeg ji ne ko doon fi bàyyi, ñëpp ñëw jox ko loxo daal di nangu.
ci sunu kaw la jëm. Ndeysaan. Cey,
Waaye dëggu gi mu nangu foofu Oustaz Alioune, loolu mooy kilifa gu nangu dëgg.
noonu la ñuy dooleel dëgg.
Waaw, Omar ibn Khattab dal na ko ñaari yoon, nga baal ma ci guddal gi.
Waaw waaw.
Daana ca jàkka ja di xutba ba mu yàgg mu ne bàyyi leen seen can yu cher yi ngeen di jox jigéen ñi, yéen ngi yàq penc mi kat.
Allahu akbar. Way
Ba ma déggati fi kenn ko joxe lu ëpp 1000 francs.
way, oh tàng na di.
Jënn jigéen na ñokket ca jigéen ña.
Waaw waaw, ndeysaan, jàkkay jigéen ña.
Booba nag jàkk jigéen amut. Oustaz Alioune
Saa war ngaa wax ci loolu de.
loolu de moom ci xaw ma biddaa jàkk lañ ko tudde, xaw ma lañ ko tudde, waaye moom amutoon de,
Jàkkay jigéen amul woon de, jàkkay jigéen amul woon.
amuloon de. Jigéen ja na ñokket ci jigéen ña ne ko hee, nit ku maandu du nangu lu mayewut.
Allahu akbar. Te xalifa bi lay waxal de. Ilaha illallah,
Nit ku maandu du nangu lu mayewut. Yow lii ngay bëgg a nangu mayoonu ko.
la ilaha illallah.
Ndax sunu borom moo ne ci alxuraan waqad aataytuhunna ihda xintaaran ihdaahunna xintaaran.
Waaw, xintaara.
Omar, xintaar ñaata la? Mu ne xanaa lu bari lool rek ba kenn xamut fu mu yem. Mu ne kon nag bàyyi góor gunu yéene lu mu jox ñu jël.
La ilaha illallah. Oh ay.
Omar xam nga lu mu ci tega? Ne yow daal Omar dëgg-dëgg nekk fii di xutba ndekk jigéen ñi la raw.
Allahu akbar. Delloo na ko gëdda gi ba pare nangu na te reconnaître na.
Allahu akbar.
Ay.
Ma jeexal ci day xutba ba agsi ci jóg taxaw ne na ngeen dégg, na ngeen gëm yàlla te topp yàlla. Jenn waay ni ñokket ak aw yetam joxoñ ko yat wa ne ko topp nu ko kat, dégluwu la it bu foo waxoon sa xaftaan bi loolu def ba mu jot.
Yaa ilaha.
Omar la ko wax.
Seet.
Garde rapproché yi, garde corps yi su ne ne caq waa ji ne ko yow xam kay waxal.
Jóg, yaa jóg taxaw. La ilaha illallah. Ce.
Mu wax waxam ju neex ja te Seydina Oustaz Alioune ne leen daawuhu
Allahu akbar. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, daw.
daawuhu laa xayra fiikum isa lam taquluha wala xayra fiina isa lam nasmaaha.
Wallaay ndeysaan. Ah kay. Waaw waaw, dëgg la. Oh.
Bàyyi leen ko.
Oh, quel humble.
Aw xeet day critiquer kilifaam, na ko teg ci objectif rek.
C'est. Ndeysaan.
Su fekkee du ngeen def nii mu def, yéen baaxu leen.
La ilaha illallah.
Bu fekkee ñun duñ ko def, nun noo baaxut.
Ce. Allahu akbar. C'est wallaay wallaay wallaay.
Donc dëgg ngoog, dëggoo ngoog, dëggala ngoog.
Dëgg a ngi noonu, dëgg a ngi noonu. Dëgg dëggu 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 dëgg la.
Wa shukran,
Oh macha allah, baarakallah ustaas, am na solo lool.
alhamdulillah.
Kon dëgg noonu la, mais doole nag moom lan lay dox ci
Doole léeg-léeg Oustaz Alioune buñ ko jëfandikoo fu mu nekkut day yàq.
waaw, est-ce que du nat?
La reine de Saba
Ndeysaan ndeysaan, Balqiis.
Balxiis Musa Njuburi dafa ñëw gis na muy doxale, mu xam ne kii benn ni muy doxale baaxut, ñaaral ba bu ko Suleymaan takkee
Dana ko dimbali.
dana am lu xew, mu doxal ko ngoro ga.
Picc.
Waaw,
Picc boo doxal ña yonent bi ak ngoro.
kere ba mu xoolee maali la aral hudhuda, lu tax gisuma Musa Njuburi, daf daal di commencé nag la uhazibanna.
Lay. Wallaay la aw la asbaxannahu aw la yaati bi sultaan.
Waaw, jeex na, danaa ko suqi, dama koy soodee, waaw, dama koy teg ci xorondom ñu matt ko,
La ilaha. Ay Suleymaan waay.
ñu fu naa ko sax xayra ba'id, ñu toog suusi rek Musa Njuburi na ca ne jeef dawut nag, parce que am na argument
Ndeysaan, est-ce que.
te bu dawee bu ñu ko bëggalee mu metti, mu ne jeef ci Souleymane. Souleymane jóg taw yuuxu ko, yow fu nekkoon dogee dem sa doo tàggoo, mu wax ko ci mu calmé ko quoi, ne ko dama laa doxale woon ngoro.
Ndeysaan. Oh.
Déet waay,
Commencé na bees ah waay. Ay Suleymaan bi bu di ñëw ak moom. Commencé na nangu di.
Serigne Cheikh nag moo koy firee noonu
Waaw, saa si kooku pédagogue la.
rahmatullahi alayhi.
Mu ne ko diir waay. Waaw. Jege si jege si. Daal di koy koog ne ko kàccoor yow.
Waaye fi ma jëm si mooy ba mu ko bindee lettre,
Waaw.
bi lettre bi accès,
Ndeysaan.
Balxiis dafa woo assemblée nationale,
Oh cam.
président assemblée toog El Malick, waaw, député yi toog, ñoom Mouhamad Sagna, waaw.
El Hadj Ndiaye. Ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que.
Mu ne leen dañ maa yónnee ab lettre, lettre bu gàtt nag la.
Wallaahi wallaahi.
Innahu lettre bi min Suleymaan wa innahu lim ëmb, déglu leen ma wax leen ko.
Cey.
Bismillahi rahmaani rahim, ala taalu alayya wa atuni muslim wa atuni muslimin.
Muslimin. Cey. Cey.
Mu ne léegi nag lu ci seen xalaat,
Baax na.
man kat maa kuntu qaati'an amran hatta tashhadun, musuma dugg lu ngeen xamut.
Ndeysaan wallaahi ndeysaan. Allahu akbar.
Loolu nag ma yorlu député Oustaz Alioune, lu xóota nga fi tam solo.
Mooy loolu député. Est-ce que. Ah wallaay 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 wallaay.
Njiitum réew du def lu waa député yi yëgut mukk.
Wallaay ndeysaan. Di jaarale lu waaye ci assemblée ba.
Wallaay ndeysaan.
Cey.
Mu ne gaa yi na ko ñoo nax nu ulu xuwa, doole ji nga doon laaj ngoog,
Waaw. Wallaay ndeysaan.
ñun boroomi doole lañu, kenn mësunoo yeb, wax nu ñu yóbbu ko takk ko fodon ko yët la.
Uluquwa.
Allahu akbar.
Gis nga doole ji liñ bëgg.
Doole ji Waaw, ñoom jàpp nañ te xamuñu Suleymaan, xamuñu ñu mu àndal.
Nañ dem. Te kat ñoom gisaguñu Suleymaan, xamuñu Suleymaan, Très bien. Rek daal ni ñun borom doole lañ. Wax nu dem ko léegi yeew ko yët la.
Baax na, yeew sa moroomu góor.
Ndeysaan Oustaz Alioune, jigéen jooju loolu tax ñu ne ñu moom war naa mën a jiite, mën naa war a jiite góor ñu mel ni góor ñi.
Ah. Man allahu akbar, allahu akbar, allah.
Mooy Yaasin boobu,
Wallahi ndeysaan muy asul boobu njëmban mbooj.
jigéen ju mën góor. Ah, parce que góor ñi xoolal fi ñu waxee ñoom.
Waaw waaw.
Moom ba mu jëlaatee kàddu ga, mooy leen innal muluka
Wallahi isa daxalu qaryatan ah afsadu.
isaa daxalu xaryatan afsaduha. Gis nga buur yi, boo leen xaaree fi nga dëkk bañ fekk la fa, yàqu nga ba faw.
La ilaha illallah.
Man mi leen jiite la ñu yeew ci seen kanam. Ah, moo tax keroog bañ xaree xare ba ñu jàpp ca jigéen ju tudd Maria alxibtiya, yeew ko ci loxo yi.
Allahu akbar. Waaw, ndeysaan.
Yonent bi laajte ba ñu ne ko kii ab gouverneur la woon, daf ne yeewi leen ko. Am leen te ko yeew gouverneur,
Ndeysaan, yeewi leen ko, libéré leen ko.
yeewi leen ko. Waaye is dégg ko rek, jaam ñi jàpp ñëpp ñu yeewi leen, ne doon ne ko doonu gën a gore.
Ndeysaan, wallahi ndeysaan. Est-ce que oh libéré ko ba pare takk ko.
Jeex na.
Allahu akbar, macha allah.
Donc bi mu waxee loolu, ne leen buur yi bu ñu duggee ci boo leen fekk bàyyi sa dëkk, xaaral ba ñu fekk la fa, dañ leen di dalee toroxal. Man mii lañu njëkk a yeewu.
La ilaha illallah.
Léegi nag kon bàyyi leen ma, ma seet mba xam moom borom doole la, force la, wala borom dëgg la.
La ilaha, mu ñëw nga parce que
Waaw. Léegi daal di ko yónnee nag ay addiya, ay cadeau, ay nangam, ay jànq. Mu ne yéen moo yët ak ki man lay jéem a korom,
yow corruption ñëw na,
xaaral bu ma ñëw. Li ma xel nag la gaay na ah kon nag kii du borom doole, borom dëgg la,
kii du buur. Allahu akbar.
nan takk fekki ko.
Parce que macha allah.
Hein, donc dooleeg dëgg nii rek la ñu àndee naka jekk.
Op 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 doole nii lay ànd naka nag, macha allah. Mais oustaz, ci biir laay ji nga jàng léegi, innal muluka isa daxalu qaryatan afsaduha,
Afsaduha walaay ndeysaan.
taawileel ma ko ni ki ba FMI ak Banque mondiale ak ONU, xeet yooyu isa daxalu qaryatan
Ak quelques ONG, 9 ONG,
ak quelques ONG. Tisoona tisoona raxat
tis aturatin.
alors tis raxat taawileel ma ko.
Waaw, xam nga ne am réew su moomee boppam ci bi kulli maanal kalima, yooyu buñ dee ñëwit bu ñu asir danañ mën leen contrôler, xam ñoom liñ fiy def, liñ ciy def, ñun luñ ci amee.
La ilaha illallah.
Daanaka mu nekk partenariat.
Tigi
Waaye soo ne yàcc rek bàyyi leen, loo am dañ ko jël, foo xam danañ ko yàq.
ah afsaduha de,
Afsaduha rek.
yàq sa économie yëpp
Léeg-léeg ñu lebalaal lebal lebal mënoo fay, ñu ne il faut nag liggéeykat yi nga wàññi leen, wala il faut école yi nga wàññi leen.
te yokk courant bi
Très bien, yokkal fi, yokkal def day mu yàgg yow ñoo lay guider ci yëf yooyu.
ñu lay moom.
Su ko defee ci wàllu économie yooyu du sotti. Su ko defee dama yàgg ñu la baal nañ la bor yi, te que li lee baal mooy lañ ca tegoon di ko dabbat, loolu lañ lay baal.
Waaw, xam ne bu ñu ko jëlee nga loru.
Cosaanu bor yi ñu bàyyi ko fa, nga naan baal nañu nangam ci bor, fekk du baaluñ la.
Daal ñu dara.
Waaw, soo ma amee, su ma la lebaloon 10,000, weer wu jot ma teg ci 200, ba mu yàgg ma baal la ca 200.
Allahu akbar.
Soo te guddi
Déedéet, léegi comme fayoo ma da dalee sàngam.
mi ngi mel ne ci suñu kii rek, suñu njëgi ceeb yeeg suñu njëgi courant yeeg yooyu, jékki mu yàgg ñu yokk ci 10 dërëm, ñuy coow ñu wàññi ci 5 dërëm.
Ah voilà. Fekk juróom lañ bëggoon yokk. Laa ilaaha illallaah.
Yàlla na yàlla dimbale. Kon daa mel ni 45 jot na, bu ko masaan jot dañ daan walbati ko rek.
Waaw Pape, waaw moom ngoog.
Waaw, d'accord. Kon nag ñoo ko ci yoon wa.
Kon Pape lay boobu kii nga ci xutaan ni.
Acci waaw
Waaw, kon nga ni inal muloko ONG yi ak association yi yi nga xamante ne ay banque mondiale ak ay FMI, xeet yooyu, bu ñu duggee ci peuple yàq économie ba.
waaw waaw. Isaa daxalu xaryatan afsaduha.
Wax nga dëgg de.
Ay,
C'est sax naka la ñuy mën a jàppalee boroom dëgg ba mu xam ni mooy dëgg, maanaam bëgg sa watan, xobul watan.
am wax nga lu am solo. Ni ñuy dimbalee borom dëgg, soo fàttali ko cérémonie officielle bu màggalu Tuuba
Waaw.
2000, 19 wala 2018.
2018.
Sëriñ bi dafa waxoon benn phrase bu am solo.
Ndeysaan.
Ni phrase yëpp am solo la, waaye boobu dañ ko souligner.
Waaw, dafa am solo ci biir waxtaan wi.
Waaw, daf ne nanu dimbale sëriñ bi ci sunu bopp.
Lay ndeysaan, waxi sëñ Muntaxa la de.
Déggal, nanu dimbale sëriñ bi ci sunu bopp.
Parce que
Noonu la ñuy dimbalee dëgg.
kon li kay dimbali dëgg mooy dimbali sa bopp.
Tey su fekkee Diomaye le président, yàlla na ko Yàlla yokk wér, dafa bëgg ay coppat ci penc mi.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñi dëkk penc mi nangu noo soppeeku. Fii ba mandat mi jeex du soppi dara.
Allahu akbar.
Hay, transport bi fi ne bu ne ci acca, ñu ne ko li taxutoon nu fal la.
Wax nga dëgg. Cey ah kañ
Am déet? Ba mu ne moto yi wuti leen kayit, luñ ko wax, lii taxutoon nu fal la.
jakartaay. Waaw, sonal nga ñu.
Waaw, bu duggee ci entreprise wala société nangam, fekk fa kuñ jël te nañ la jële du noonu, bu ne ko yow ni la jële du noonu, ñu ne lii taxutoon ñu fal la.
Waaw, yaa ngi delloo ginnaaw.
Bu teree nii la ñuy def ci mbedd mi, di jël seeni gravaay, di jël seeni suuf, di muul ci yooni mbedd yi ba xam ne dootu am foo jaar.
Graba yi ci mbedd mi nga yëkkati leen.
Bu ne woon jóg leen, ñu ne ko lii taxutoon nu fal la.
Si est-ce que du neex a defar de.
Ah oui, sunu marché yi di déborder rek. Marché yi nga xam ne marché bi tey day nekk càlli, déborder ba tey ba cekken ci benn marché bi.
Allahu akbar.
Bu ne woon jóge leen fii ngeen lal te lal fee, ñu ne ko lii taxutoon nu fal la.
Hey, allahu akbar, wallahi wax nga dëgg.
Ah oui, te yooyu ci pinc mi li nga ci xam moo ëpp li ma ci xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fekk tali boo xam ne dafa def quatre voies, deux voies fii, deux voies fii, benn bi waa lépp nekk ay parking.
Waaw, marché ba def na
Nga ñëw ne jóg leen fii, ñu ne li taxutoon nu fal la. Te nag
mu mel ne pal gi chantage la.
ah jeex na. Te nag inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin.
Waaw, dañ lay hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wax nga dëgg de.
Donc dëgg ni ñu koy dimbalee mooy ñun ci suñu bopp nooy dimbalee kilifa yi ci suñu bopp.
Kon dimbali kilifa yi mooy dimbali suñu bopp.
Waaw, maam Sëriñ Tuubaa mbokk ma def na ko, waaw sëriñ bi addi yi bu la ci gënal ñu di la ko defal.
Est-ce que
Xam nga day defe dañ naan indi leen ay fas wala ay gëléem. Déedéet, mu ne addiyee njub moom gënal ci addiye yi.
allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu
Addiyee njub moom gënal ci addiye yi.
addiyee njub, macha allah, wallaay ndeysaan.
Ana sa taalibe ba? Ma nga commissariat. Ana sa taalibe ba? Ma nga gendarmerie. Ana sa taalibe ba? Mu ne loolu dimbali wutub sëriñ, ndax boo jóguti di yónnee
Est-ce que cey
te boo intervenir yàq.
yàq, parce que da ngay làq receveur ngay doon làq ko tooñ. Sax ci poñ boobu mooy dafa am phénomène bu xew yàgg na lool, muy saaga.
Lay ndeysaan.
Waaw, maanaam dugg ci sa ruq rek poste ay saaga, nit ñi par force ñu déglu ko, dëgg la wala du dëgg yaa xam, mais yaa ngi yóbbante ni ay saaga. Tey loolu daanaka mën naa ne góom la fi boo buy sax ba am bëgg amul liggéey.
Oustaz Alioune, ki Yàlla yónnee woon ci ñun,
Sallallahu alayhi wa sallam.
sunu maam ji nekk ci Tiwaawan,
Radiyallahu taala anhu wa ardaahu.
ba dama ci buntub min kulli wasfin.
Min kulli wasfin hamidin xasaf ala tafdilin rajaul bara ya yawma musdahimi.
Waaw kay, macha allah, tàngal bi maa la ko jox, benn bi Mbàkke si la.
Macha allah, sa tàggal maa gis la yow moom da nga jox lu tàggal. Allahu akbar.
Ma gis nga jikkoom yi bi mu doon yax faax foofu, àgg na ci alayhi salaatu wasalaam, mbindaan sax musu koo saaga.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que wallaahi ndeysaan, wallaay wallaay, kafu ma darabat unsan wala zakaran ma xaadiman aba min aybin wala yolomi.
Mbindaan. Léegi lan mooy saaga? Jeex na. Kon lan mooy saaga?
Moo ma jaaxal.
Saaga mooy nit ku gis nit génn ciw làmmiñam lu baaxut.
Ce
Waa ji ko def moom moo am problème, mais kiñ saaga amul problème. Dafa neexu ci dégg ci nopp nag.
neexul dégg nag, waaye moom mi ko def moo am problème.
Moom mi, parce que ab jullit du saaga, moom mu saaga.
Laa ilaaha
Kim saaga nag fi ne bu ko saaga woon fanweeri saaga yi bàyyi ak juróom, Fanweeri saagay baay ak juróom.
illallah.
Léegi moom lan la bu xoolee yaram waa ji, est-ce que dana gàkkal sax mbubb mi mu sol?
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Te nag maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid.
Atibun raqib, wallahi wax nga dëgg. Tey
Ku ci ne yomal xiyaam daañ la konteel say saaga ñaata la.
ah am na saag yu ñàkk teggin sax.
Ah oui, yàllaa ngeeg malaaka mu mën a saaga nag, muflix la tudd.
Mu fiix sëñ Mbàkke mu fiix day kooku dafa mooy maamu gaa yi.
Muflix ku ne fi ne comme jàkkaaru moom bu ne la yaa ñaaw képp, sa kawar gi commencé ruus.
Mooy maami saagakat yi.
Déedéet, mooy fayul ñi doon saaga.
Ah, mooy sax mooy leen di fayul kañ, très bien.
Hal thuwibal kuffaaru maa kaanu yaf'aluun ca mutaffifin.
Allo, waaw, allahu akbar.
Malaaka mooy fayul ñiy saaga
Mu fiix la tudd.
mu.
Ndax sa suma daj rek mu weex waaye mu weex.
Waaw, donc boo dellusiwaatee, saaga yiwut, baaxut. Ku yiw du ko def, ku baax du ko def.
Allahu akbar.
Yow sa maam bu daan saaga di wax damay fudd sag nuunara
Waaw waaw, ay doomi àjjana ji yow moom ma jàppale rek noonu la sax de.
bi jeex na.
Waaye kii doomi àjjana ji dama lay yóbbu àjjana de.
Voilà, ba parce que xoolal, mas ngaa dégg naaru gànnaar bu saaga?
Yooyu da daan wax mukk ak yow it rek.
Waaw kay, da nga koy yërndoo xas ba ngoon jot mu ne la ak yow, te li nga ko wax lépp bu la ak yow wax na la ko
Wax na la, delloo na la ko te amul bàkkaar.
te tegul bakkaar. Da ngaa ñaaw yow naar ni nga nay doo joxe dara nag wax ba mu jax mu ne la ak yow.
Allahu akbar. Ak yow wallaay ndeysaan jamono ñooy baaw la mi incha allah.
Yal na yàlla dimbale. Kon ñun caw ca Pape Laye muy def ay yëgleem dellusiwaat, xam naa du fa yàgg incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo di fi déglu seen jotaay bi di Number One. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Oustaz Alioune, dafa mel ni 10h30 jot na tabarakallah, te su ma saan jot dafa am ñu daan dugg, kon 10h35.
Waaw, 10h35 jot na. Kon nag mooy ñu gërëm suñu mbokki sponsor yi comme ni ñu ko baaxoo defee rek suñu diggante ñoom bu ñu mës a egsi fii ñu bere leen cant nag, ñaanal leen, yal na yàlla barkeel seeni liggéey.
Allahumma amin amin.
Waaw, mu ngoog
Jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jaar ci
ñoo jaar ci buum gi nga xamante ñoom tam ñooy jaar ci buum gi toujours nga xamante ni
buum bi de, léeg-léeg nit dugg ci yàgg ci lor ki ci ginnaawam.
waaw day am sax.
Waaw, léeg-léeg nit dugg ci yàgg ci de lor ki ci ginnaawam.
Waaw, ndax tam léeg-léeg mu xat lool, surtout nag ñi nga xamante ñoo nekk ci biir réew mi, bu ñu ko sañoon ñuy jaar rek ci nga xamante ni yoon yi nga xam moom lañ leen rëddal. Dafa loolu mooy gën a arrangé ñëpp, arrangé leen ñu itam.
Wallaay ndeysaan,
Waaye bu ñu ko buuxante ñi ko moom rek mu jur loraange.
jërëjëf.
Voilà, kon yàlla na yàlla barkeel ñoo ñëpp te ñoom ñëpp yàlla jubale nag seeni patron.
Amin amin
Jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jàmbat ci dëkk bi, yal na yàlla jeexal lépp, indi naataange ko xamante ni am la bu ñëpp bokk.
amin
Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla defal.
amin.
Alhamdulilah.
Jërëjëf jërëjëf.
Kon mën nañoo dugg ci laay ji balaa Pape Laye soxlawaat antenne bi. Ki jëkk jaate ci bu ngi de oustaz mooy sa doom jële ca Tëngéej, Alxaaji Babacar Jaxumpa. Moom mooy laaj laay ji mujj ci suuratu Baqara, di wax sunu Boroom di wax: bismillahi rahmaan yaa ayyuha allazina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli wala yaaba katibun an yaktuba kama allamahu llah wal yaktub wal yumlil lazi alayhi alxaq wa yattaqi llah rabbahu ila axiri.
Waaw, wa shukran. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw.
Alioune, suratul Baqara bi muy jeex la tàmbali ci aaya 261, man nga ne ba 282, lépp ci wàllu économie lay wax, social.
Tey yes, la ilaha illallah, social économique.
Waaw, social économie, mbirum am-am ni koy doxee.
Te
Mu nga tàmbalee ca def leen seen loxo ci liggéeyu diina ji. Li ci waaye def day mel ni ku jiw pepp, pepp wa sax juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gattax, gattax bu ne sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp.
te te allahu akbar, est-ce que
Fa la ko tàmbalee nag ba ñu paas ba ca tega masalu la si nun fi xoon am waalum la ko teg.
la ko teg.
Ñiy joxe te bëgg ca ngërëmul yàlla, lu ñu am du jeex.
Tey
Paas ba ci tege wa maa anfaqtum min nafaqatin, lépp loo xam ne dépensé ngeen ko wala amul leen waaye su ngeen amoon def danaa leen ko fay. Teg ca leen jën laa beneen paas ba, ñi nga xam ne dañuy lekk riba,
Ce
ku ci dekk yaa ko mandika tey yem
ce ila
kayang kay nga rek ba ne këpp.
lekkat ribaay
Waaw, di jax tak. Léegi door a ñëw nag ci ay bor.
door ñëw ci bor bi.
Alxuraan nangami junni la ci aaya.
Moom bor moom alxuraan ci boppam.
Déedéet, waaye laay ji moo ci gën a gudd.
6666 aya.
Waaye laay ji moo ci gën a gudd.
Tey
Ndax li muy régler gën a compliqué ci dëkk bi.
moo tax mu guddal ko.
Waaw, te ku faatu borub 2000 francs doo dugg aljanna, say bokk fayuñu ko.
Allahu akbar.
Alayhi salaatu salaam su ma santi bum néew ne kii ndax amee nay bor, buñ ne waaw bu ko munta fay du ko jullee.
Dinaa jullee leen seen néew.
Maa la ko wax de. Nga xool jamono ju ak jamono te nit ñi ñemey bor, rawatina góor ñi ñeme bor a ñeme bor ba lu romb nga leb ko,
Gaa yi de moom luy romb lu ne sañ nañoo jël.
kenn mësu ko gis. Te léeg-léeg faatu ñu lijjanti say bor sa ginnaaw yombut, ndax am na ci bor yoo xam ne doo ko wax.
Allahu akbar. Sa léeg-léeg nga am gis ku dëgër fit ne gàddu naa bor yi.
Lu ñu leb la mu jël. Waaw, ci néew bi xanaa te kat xamul lu mu gàddu.
Waaw, ci nii ba gàddu naa bor yi.
Xanaa di yaakaar moom tam bu tëddee kenn gàddul ko dog,
Bu amul ko gàddu mu fere wee rek nga xam sa bor nga ni gàddu naa gare mais yéeme na de.
waaye ko xamul ci borom. Waaw, suñu borom ñëw ci bor, di leen bind bor, di leen wutal seede bor, bàyyi leen gonfler ay zéro, yokk ay zéro, bàyyi leen wàññi zéro.
Allahu akbar. Yooyu de xanaa kon ñu mag ñi la wala lépp rek
Waa ah yu ngande yi la xam nga ne de ñaar dërëm ak ñett dërëm daa am ay zéro.
yokki zéro moom ci jërul zéro de moom
Li borom téeméer ki ñu yokk 2 milliards kay muy fexe lu mu ca yóbbu, kooku lay wax,
moo yokk chiffre yi
ku ko yokk chiffre yi. Ndax chiffre ci xaalis moom fi ne boo bindee 1 million benn 1 ak juróom benn zéro, lu noonu la.
lépp nga gàddu juróom benn zéro. Waaw.
Xoolal boo ci yokkee benn zéro 10 millions lay doon.
Ilaha illallah.
Waaw,
Boobu de boo ko defee ko jàngoon nga lor ko.
léegi nag waaw, très bien. Léegi nag su boobaa bor ku ci faatuwaale 1000 francs jàmbur bu ko say bokk fayut sa ginnaaw da nga sonn.
Allahu akbar.
Ki yokk si zéro, ki yokk zéro mi ngi dimbale kii leble, ki wàññi zéro mi ngi dimbale kii leb. Te wala tabxasu naas ashya'ahum, bàyyi leen wàññi zéro wala yokki zéro. Suñu réew mii ngay gis kuñ jox benn projet 13 milliards mu yóbbu benn këram, parce que comme milliards yi bari na war nga ca mën làqar ci benn yóbbu sa kër.
Allahu akbar.
Moo tax koo dégg ay milliards lëjal ko da ko doon lijjanti.
Waaye du salaire mu ko may.
Milliard moom ku ko liggéey du boo ko amee amoo problème, da ngay tëddi nelaw, waaye boo ko lijjanti daf lay lëjal ba say bokk yërëm la. Seetlu ko rek. Laa ji na ne del bind seen bor yi, del wut ay seede, ah bu leen di yokki zéro, bu leen di wàññi zéro.
Kay.
Bu ngeen di wuti seede wut leen ñaari góor ñu maandu, soo ko amul genn góor ak ñaari jigéen, ah jeex na.
Kay.
Bu dee jënd ci bitig ba nag mënees na koo ñàkk bind. Jaay ma 5 kilo mburu jox ko mu jox la nga dem, suñu borom ne bu leen neexee bañ ko bind.
Ja jërë bind ndax rokk mi rokk la.
Bàyyi leen bind loolu nit ba noppi nag du ngeen ko fay. Comptable dañ koy fay, ndax kuy liggéey ci xaalis te amul solde bu baax léegi tey mu toxal.
Ah waaw waaw, dëgg la de.
Ah
Oustaz, léeg-léeg ngay nis kuy liggéeyloo nit ci xaalis, weer dee la nga koy jox daanaka ab sarax la.
jeex na,
Kooku bu sa muy waaw
muy toxal rek. Léeg-léeg nga seen ci super yi Dakar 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 bu 500 bu bees amee du ko versé de, da koy aj.
waaw luy aj roq bi
Mbokk ba
Pape Laye, Pape
Bu leen toxal seen dellu ñu dellu ci Pape Laye bu noppee del saat ñun ñooy del jotaay bi.
ñu ci aj boobu.
Sud FM seen rajo ci seen jotaay bii di Alkitab ngeen koy am aj mu jët waxtu wi di tàmbali 9h di jeex midi. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal bu baax a baax, jaajëf Pape Laye ak Alxaaji Cheikh Ahmadou Bamba mi nekkoon ci digital yeeg technique ba. Bi ñuy tàggoo di yëkkati sànq di jox Pape Laye, ñu ngi woon ci yokki chiffre ak bu dee apprenti sax day aj.
Waaw, aj mooy apprenti bu gis billet bu bees.
Maanaam luy aj. Waaw.
Aj mooy apprenti bu gis billet bu bees mu def ko ca poos ba, loolu lañ tuddee aj. Da koy lem ba mu jekk mu def ci poos bi, su wàccee xool lim aj ñaata la toll. Waaw, verse la muy verse. Waaw, domp domp ya am ca.
Allahu akbar.
Gis nga kii liggéey ci xaalis te duñ ko fay lu jaadu, léeg-léeg dañ ko jëlloo te yëguñu ko. Doonte ko sa jikko baax doo jël.
Est-ce que
Ndax jox benn waaye ab oto muy xëy di verser chaque jour 10 000 francs, nga xam dina am 300 000 ci weer wi, boo ko joxee 50 000 joxoo ko àqam.
joxo ko xam de.
Waaw, divisé par trois la waroon doon.
Wax di yàlla le.
Nga jël benn, mu jël benn, oto bi jël benn.
Est-ce que divisé par trois.
Waaw.
Waaw oustaz, léeg-léeg nga gis koy fay ci maanaam nii liggéeylu di liggéeylu ni ci xaalis, par exemple muy Wave wala muy ci Orange Money, xeet yooyu nga xam ne day dajale xaalis. Est-ce que laajul ñu seet nuñ la fayee fay bu baax ngir pour xeex ger ak xeex kuy randal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, lépp loo xam daal nit ki da koy liggéey ci xaalis na ci gis boppam. Bu ci gisee boppam yéen mën na caa ñàkk. Waaye fi ne la ngay liggéey ci yooyu, maanaam téeméer bu nekk lañ ci amatul fukki dërëm.
Waaw, loolu jaaduwul moom.
As tuut leen ma xam dañ mu jàgg daanaka bàyyi ko ngay bëgg.
Parce que dinañ seet loolu ci ñi yore transport di dawal wala ñi dawalal privé yi wala taximaan yi wala nangam nangam na daanaka yow booy xool accident yi koy yokk cause loolu ci lay bokk.
Waaw, xam nga fan yi maa ngi ne ci suuratu Alxadid ay 24 fii suñu borom di tere nay. Gis nga bëggee noonu ci suñu réew mi moo tax nit ñi chiffre d'affaires duñ ko doyal.
Ne waaw ngàpparal
Te nag loo koy doyee?
ah
Ngar daa joo ko denc ko rek ba ñu démb la gaañu.
di liggéeyloo ay nit ñuy mel ni mbaam te lañ leen di jox boo ca paree bu yow daanaka da ngay leb ci bitig bi.
Waay,
Bitig bi jiital la, li ngay jël da ngay fay jëlaat.
jeex na takk.
Location jiital la, amuloo vie de famille, fajar nga jóg, say doom du ñu la gis, guddi ngay wàcc, mënoo am morceau boo sol, mënoo féex, doo dem ci say bokk.
Nekk dañ ci waa ji rek.
Da di liggéey lépp, waaye moom te amul ci yow benn yërmande.
Moom nag léeg-léeg chiffre d'affaires sax ñu tudde ko ak sabar, mu def ci lu ëpp foofu sa solde bi juróomi yoon.
Ah, allahu akbar.
Aj màkk jot mu yóbbu juróomi alaaji.
Yaay lay tabaski mu jënd juróom benn xar, ku ne nga jox ko, ku ne nga neexal ko, te yow ci ñaqi jaamur nga koy def.
Waaw, jàpp ne sunu borom moom comme neex nga bur nga dirbile ko jàll.
Oh pop sas laay ji riche na de sas.
Yàlla nu yàlla dimbale, munu fee weesu.
Macha allah, kon mën nañoo wéyal.
Acca.
Ok, jërëjëf Babacar Diakhoumpa sa laay am solo. Ki topp mooy cousin wu Mbacke Sylla bi nekk fële ca Londres, ñu naan ko Sylla Londres. Sylla day sax mi ngi laaj ci bo ca jeexitalu surat Lanfaal yemoo ak fi ca maanaam muy ay 75 wala 74 75, fii sunu Boroom di wax ne wallazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika hum muminuun xaqan lahum maxfiratun wa rizqun karimun.
Léegi man maa juum ne fin An'am wala yaa juum wax fin lan faal?
Waa Lanfaal la bind.
Lan faal.
Waa Lanfaal la waxoon, am naa ne waaw.
Acca, ca fin lan faal.
Waa fa fu ma bokk fi yaa ne wallazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika hum muminuun xaqan lahum maxfiratun wa rizqun karimun.
Waaw,
Del wax ne wallazina amanu min baadi wa haajaru wa jahadu maakum ulaika minkum.
loolu moom kon du jeexlu bi.
Waaw, daa mel ne du jeex la.
Alors baax na, ala kulli xaal tuddoon na ci jeexlu, damaa xamul nag.
Waaw, mooy jeexli ba mooy fin bi.
Acca, wala sina amanu wa haajaru, sunu borom day wax ci aw gaay ñi nga xam ne gëm nañu yàlla, gëm nañ ko, kër kër nañ lu yokk diine ji, jihaad nañu, gàddaay nañu, jàppale yonent bi, jàppale diine ji.
Waaw. Waaw.
Walaay ko mul mënu xàq, ab jullit dëgg nu lay def.
Ce.
Ñoo ak jullit dëgg.
Amanu nel benn, wa haajaru wa jahadu aawaw wa nasaru
Benn, ñaar, ñett, waaw, ñeent, juróom.
ulaayka mu'minuuna xaqa. Jullit dëgg li lay def.
Laa ilaaha illa.
Ku fi def lu li mën ngaa nekk jullit, waaye doo àgg ci xàqan nag. Ndax léegi jullit àq na ngi nii, ah, ndax def na juróom yi.
Allahu akbar, laa ilaaha illallah.
Hein, moo tax lahu maghfira wa rizqun karim.
Est-ce que
Daañu am sutura, te ku am sutura am wërsëg, te ku am sutura ak wërsëg da nga am teraangay wërsëg.
te est-ce que
Wala si na amunu baadu, ñi nga min baadu, ñi nga xam ne ginnaaw ba loolu weesoo la ñëw, wa haajaru gàddaay ni ñoom, wa jaahadu jihaad ni ñoom, maahum fa ulaayka minhum wala minkum, ñooñ ci lañ bokk,
min baax. Man ko ci groupe lañ bokk.
ci groupe bi lañ bokk. Tolluñ nañ leen toll nag, waaye ñoom jàmbaar la ñoom it.
Te
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
ndeysaan oustaz, am na solo trop. Juróom, kon juróom yi mooy fésal mu munul xàqan, parce que bari na ko naan man julit laa, man pire di fëgg dënn, man julit laa man.
Alhamdulillah. Mu'minu xaqa. Natt ko ci juróom yi.
Waaw, léegi mu nan nata boppam, waaw, nan nata boppam ci loolu rek.
Jeex na tàkk.
Voilà, mu ngoog. Jaajëfal bu baax, jaajëfal si la moomule kooku Ibou Maafe moo ci togg. Oustaz Ibou de nee na dafa bëggoon nga ñaax ñi ci tabaski gii lu jëm. Nee na ñoom borom ñaari soxna yi ak borom ñetti soxna yi, ndax moom dañuy war a jënd ñaari xar wala ñetti xar wala nu ñu ko war a defee daal, yedd jigéen ñi,
Ki yàlla yónni woon dey juróom-ñeenti soxna la yoroon.
yaan yedd jigéen ñi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, yaa ñaari xar la rendi. Menn moom mooy am tabaskeem, menn ma du tabaski ay soxnaam. Déedéet, tabaski xeet wi yépp la woon. Loo ciy déggee
Allahu akbar.
mooy tabaski du waxuñu ne danga koy defal sa jabar, loolu du ci teraanga.
Est-ce que
Rendil na moom xar, jënd na moom xar, du ci teraanga. Xar bu ko góor ki amul sax wàcc na ko, kër gi bañ a tabaski, dem jënd yàpp.
ay Oustaz waxal ca kaw.
Waaw, Ibn Abbas ko defoon de. At moom amul tabaski, dafa yónni xale ba jox ko 3000 ne ko demal ca Xaadim Sàmm mu jaay ma yàpp. Bu ko laxas ci këyit nag, def ko ci mbuus, ñëpp xam ne yàpp nga yor. Ku la laaj na nga ko wax, ku la laajut na nga ko wax.
Ay waay Oustaz, si tiiti xam nga mu
Ah, parce que xam nga lu fekkee yàllaa tax, Oustaz Alioune.
waaw, dëgg dëgg dëgg, yàlla tax de, dëgg yàlla, yàlla tax
Ah, bu yàlla taxul nag nit ki day ragal ay bokkam, mbaa mu ragal jabaram, mbaa mu ragal ay gorom.
bu dee nit ñaar.
Mais bu yàlla taxee
Ah Oustaz, ah moom koy weesu na foofu, moom koy nee naa la fi mu ne nii waa su ñun ñi nga xamante ne boo rek.
lu rek la de. Ah, te it bu tabaski jotee jàpp ne kon kër gu mag lañ war a tabaskee, du noonu di ki aye muñ fa lañ war a tabaskee ci moom, buñ ko koy ñaan ñaan ko ko.
Ah
Ah oui, suba la tabaski sab ñaaral nga aye, foofa ngay tabaskee.
kon nag loolay njub.
Loolu mooy sharia. Aada ji nag mooy nañ dem kër gu mag. Su boobaa nag da ngay xam ne kii moo aye, nga waxtaan ak moom pour mu nangu ngeen ànd dem kër gu mag. Jàmm na ñooy.
Ah, waxtaan ba jubaloo daal.
Ah oui, jàmm na ñooy.
Yàlla waxtaan ba jubaloo rek.
Waaye kañ dem càlle dañuy tabaski ji
Waaw, par force.
far force, nga dem bàyyi ko loxoy neen. Ñoom jànq jafa jeeg jafa nekk di sëy ni moom, kenn ku ne di xool nu muy def, maire yi di noonu. Bu ko am tabaski yaa ngi koy boole ak say bokk.
Ah, yéeme na de,
Wa shukran si laaj bu am solo bi.
yéeme na de, wax dëgg yàlla de yéeme na tool de. Waaw Oustaz, kon ñi nga xamante ne nii dañuy am bëy, te bëy moom daanaka da ngay ub gémmiñ gi fo nit ñi bañ nit ñi xam ne yow aw bëy nga rey.
Oustaz Alioune, tabaski yàllaa ko moom, moo ci maye bëy, moom soxla na bëy suñu borom. Bu sa jabar bëggul bëy te suñu borom bëgg bëy te bëy mooy jaamu yàlla, doo jënd bay rendi ko. Waaw,
Ah,
suñu borom bëgg na bëy di sab jéeg moo bëggut bëy.
bañul ba
Léegi nag ñoom ñaar ko ci tabaskeel jeex na.
lu yàlla.
Inna a'taynaka kawsara lu ci tega, dégg nga, fa salli rabbika.
Fasalli li rabbika. Kon wan xar li rabbika. Ah, en tout cas loolu day Pape Laye, yow na nga fi nekk déggoo yooyu rek dem di yóbbu ay bëy sa kër boo demee àdduna tukki.
Ku amul xar daal mën naa yóbbu bëy mu jeex tàkk.
Sax ñun war nañu gërëm suñu bàyyee bu baax.
Man dama daan sonal sama papa, waaw, kañ nga jënd xar? Xar mi ñëwagul de, mel na kuy kii te xamoo fu jëlee xar, te xool jamono bi toll ni may xalaata xar man.
Jeex na, jeex. Man nag fi ne xalaatuma xar.
Ah.
Déedéet.
Looy xalaat?
Su ñëwee ma jënd ko, Ma jënd yàpp.
Bu ñëwul? Daanaka paase nga fay jënd yàpp na sax ah.
Ah ay waay Oustaz Mbaye,
Ah.
kon maa ma ëpp ma xam Ibnu Abbas ma jëndoon yàpp.
De Ah oustaz nag wax ma ah kon xanaa ma bàyyi foofu, baal ma génn foofu comme Mbàkke de fi, waaye daal en tout cas.
Génn. Yàlla xam na ne su ma amul njëgum xar day njëgu bay te am njëgu bay, bay laay jënd.
Jàpp sa njàmbur.
Su ma amul njëgu xar amul njëgu bay, ma jënd yàpp.
Yaay jàmm ne ñooy yow de aj Màkka sax, yow da nga naan nga am sa càkk su ndaw romb gaa yi sama kaas gi nekk ma di diri ay walis jëwru bi ngeen xool
Ah jeex na. Wata batil ilay tabati la sunu borom nee na ku fi gàddu bagage teguma la ko, nga am leen lu yoyof te ñëw.
tam lii ren yaa nga sonal sa bopp de. Ñëw leen jàpp seen njàmbur.
Yal na yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbil aalamiin, yal na yàlla yërëm kay. Jërëjëfal ko baax moom Ibou Mafe. Ibou xam naa boo demee da ngaa tiit rek. Kon ñi fi yaa ngi noonu, ñu ñëw ci Alxasan Sall. Moom itam nee na dafa bëggoon nga ñaaxal ka ujaaj, suñu bokki ujaaj yi bàyyi ko fii, ndax kuy aj da ngay yem fa nga war a yem, def la nga war a def. Waaye seetlu nañu Sénégal yi ñaare léeg-léeg ñu mel melokaan yoo xamante nii aj laaju ko.
Ñu ndeysaan ndeysaan. Jërëjëf Assane ci laaj ba am solo bi. En tout cas aj Màkka moom kii defi dafa bëgg am xaj mabruur. Ku am xaj mabruur am nga laissez-passer aljanna.
Allahu akbar. Ce ce
Dem fa lu jigéen ñi def wax la nga def ko taxut a aji.
déedéet.
Léeg-léeg ni jigéen dem fa dafa yàgg dem képp waaye jàngut, soriwut.
Cey.
Buñ toogee seen néeg yi loolu lañ fay waxtaane, waxtaane ba dugg ci yëfi jàmbur, bëgg a xajamal sa aj.
Allah. Ce
Ku aji day fexe ba génn ci aada, def ko ngir yàlla, yóbbal bu lew, waaw, moytoo yàq deru sa moroom foofa. Away xaj ma róora ngoog wa shukran.
Est-ce que ndeysaan, macha allah. Est-ce que kon xajul mabruur laysa lahu jazaa ila janna mu ngoog. Ñëw ci Pape Mor Diaw, sa mbokk moom mu nekk ca Japon di président des présidents. Moom mi ngi dem ci suratu Laaraf aya 171. Loolu la wax, yem ak fi sunu borom subhanahu wa taala di waxe ni wa iza axasa rabbuka min bani aadama min zuhur wa iz axasa rabbuka min bani aadam min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an haza ghafilin.
Wa is axasa, waaw, mu ngoog. Bi mu koy door mi ngi ko door ci was na wa is na tax nal jabala fawqahum.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Mooy banu Israël la Muusaa ñëw ne yàlla ma yónni, ñu ne ko yónni wu la, yónni wu la, waaw. Sunu borom ne ah loolu lañ la wax, mu ne waaw. Mu dajjati montagne am Wakaam mii mi ñu teg suñu xërëm boobu, montagne ma tiim Dakar. Musaa ne leen yàlla yónni woo, ñu ne ko ah kay moo la yónni de, moo la yónni de. Sunu borom delloo montagne ma Wakaam, nit ñi dellu ci lañ nekkoon.
Kon faaw mu def leen mu'jiza moo ñu nangu te dañ ko kenn yónniwu la
Ñu door nangu, dañ ne ko kenn yónniwu la.
mu
Montagne mën a daqit Wakaam ñëw tiim Dakar di ruusal ay fepp. Aci xusoo ma atinaakum bi xuwa. Waaw
daw teel a ñëw teel
baña. Léegi nag sunu borom nee na ca démbi démb ja, ca démbi démb ja la siñeent woon ak doomu aadama benn pacte.
a waaw.
Pacte alastu bi rabbikum, signature ba mooy balaa.
Ah ah kañ kay.
Waaw, léegi nag ni ñëw, nit ñi di ñëw kaw suuf, alastu bi rabbikum balaa, nit ñi ñëw ci kaw suuf.
Allahu akbar, allahu akbar. Tey
Ku juddu boo jooyoon ñetti jooy doo fi toog, da ngay dem parce que nangu contrat bi Signé woo ko.
Boo dikkee ni pat.
Ba ku dikk ne pat, même bu ñu miraas baayam du am. Seetloo ko.
Waaw, ngay moom allahu akbar.
Waaw,
Ndeysaan.
comme yaa ne woon balaa boo ñëwee fii nel uwee
Boo naree wor doon uwe.
mukk, sunu borom ne malaaka yi yóbbu delloo leen.
Terrorisme traître la, boo naree wor.
Tere la mos wa shukran.
C'est oustaz, macha allah, am na solo.
Acca, beneen laajam bi.
Beneen laaj mu ni dafay seetlu ne sunu jigéen ñi léeg-léeg dañuy faral di naan garab pour bañ a gis baax pour aj gi mbaa bu koor day ñëw wala xeet yu bëree bare ñu di aj régal yi. Loolu tam laaj lu ci looy wax.
Sunu borom day, Oustaz Alioune, sharia bi sóoraale na jigéen ju dem Màkka gis régalam
Amal na ko solution.
bu leer nañ, ndax xam nga ne dem nañ ba biir Ali di armal am koosin
Waaw. Allahu akbar.
ca yonent ba,
Cey. La ilaha illallah.
am koosin. Yonent wax ko ni koosin nu muy aje
Cey.
koosin.
Aji kuusin.
Waaw, ngénte gu ci ko di.
Oustaz, loolu garaaw na de.
Waaw,
Nu jàngal ma loolu. Loolu de jàng.
mooy defal li ñëpp yi def ba ma des julli rek.
Ndeysaan, bul julli rek te bul wër.
Waaw, defal li ñëpp yi def mu des julli ak tawaaf kaaba gi. Bu sa deret jeexee ci diggante bi tawaafal ni ñëpp mu dabi tawaafu gaa yi.
Jeex na.
Bu fi jeexu defarul te tawaaf.
Kay moo yi fi day jafewul.
Kii naan nag ay yëf wala docteur am ne ko jëlal pilule sàngam wala nangam ak nangam, bu demee Màkk mbaa Madina bu gisee lu ko jaaxal lool, bu règle yi déclenché woo aj ajam yàqu ba faw, ndax ba mu fa jóg moom lay gis.
Allahu akbar. Waaw, bu déclenché woo ba forcé la dootoo ko doole.
Waaw, te jigéen moom gis dégg nga surtout Yusuf falammaa ra'aynahu.
Akbar na ko qad kon.
Waaw,
Allahu akbar.
koo xam ne mën ngaa gis dara mu jaaxal la rek say règle ñëw, waaye bàyyil xel ci loolu.
Bàyyi xel ci loolu de.
Donc man de li may conseil jigéen ju aju Màkka wala jigéen ju koor gi ñëw, bul naan dara, bul jéem a def yenn pexe. Waaw, bàyyil sa bopp ak sa borom, bu ñëwee waxal sa gidd ba nga àndal julliwuma, mu xam nu muy def ak yow.
Cey. Moom looy def ak yow ak lu mu lay conseillé.
Waaw, jeex na.
Macha allah, ñu nuyuwaale Oustaz Moustapha Niang su sërmang waaye sunu waa jooju le, yàlla yàlla may ko wér.
Sirmang ñoo ngi koy nuyu baax a baax. Allahumma amin.
Oustaz Pape Mor Diaw di loolu moo doon laajam. Ñu ñëw ci sunu xarit bu baax bi le, Alxaaji Barka Diop Sarr, borom Bambilor international encore. Oustaz Barka nee na daa bëggoon nga waxal ñu ci wàllu nay, ndax dégg na ngay wax ci mbiru nay, kenn xamul lii lu mu doon, nee na nga waxal ko ci.
Waaw, nay dafa mbokk mu ñuy wax bëgge,
Bëgge.
ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Albuxul wa sux. Ku nay mooy ku am ba noppi bëggul mu génn ay loxoom. Ku bëggee mooy ku bëgg a yokk lim yor moom te mënu koo lekk.
Lor ñi ci am wàll ba.
Ñoom ñaar ñëpp kenn du ci dugg aljanna.
Allahu akbar.
Wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun moo am.
Ah tey.
Yàlla nga ko wax ca ñetti groupam ya ñu jógee Makka dox 400 kilomètre ak lu topp pour fekk si yonent bi, bàyyi fa seen bien yépp ñëw ak loxoy neen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te
Ak ñiñ fekk si ñu dëkkoon Madina jeexluñ dara, waaye sunu borom ñooñ dëkk Madina nag ñoo def jëf yu rëy. Oustaz Alioune, mooy kaay leen sunu gan ñi nu bokk ak yéen lin am.
ndeysaan.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa.
Wallaay lay ndeysaan, wa man yuqa suhha nafsihi.
Jeex na. Ñooñu bëggewuñu, ñooñu bëggewuñu. Waaye ku bëggee chiffre d'affaires am du doy.
Kay.
Li nit ñi yor lay fexee yor. Waxoon naa la ko sànq, ab milliard lu ko nit di doy, milliard, benn milliard képp lu ko nit di doy.
Moo ma jaaxal ba ci yor ay fukk.
Waaw, ba feebar.
Lu wallahi yàlla xam lu jëm ay fukk foo jëm ak moom.
Waaw, jeex na. Te benn bi mënuloo ko.
Te jàpp ne raw nga ci àdduna mbirum dund moom wala mbirum def ah.
Mooy yéen ku nelaw fàtte, ku faatu ñàkk.
C'est moo tax billaay, moo tax gis nga ni nga bëgg a mel, bàyyil ak ni yàlla bëgg nga mel.
Yonent ba daa toog rëdd rëddam ne saaba yi na ku ne wax li mu am te fekk ma ci biir rëdd bi.
Tey.
Waaye ñëw ne ko man am naa mbaam ak ñaari fas ak ci xare ki bëy, lima lim ba doyal, ne ko loolu laa am, mu ne ko ñëwal dugg, mu dugg. Kenn ki ñëw lim lima lim ba nekk ne ko laa, mu ne ko ñëwal dugg. Kenn ki ne xawet ni cëpp ci biir rëdd wa, ne ko nii laa toll.
Mu ne ko duggal.
Waaw,
Gaa yi bëgg a jóg mu ne ñëw leen, wax ji jeex na. Adduna yëpp lii la.
leçon bi mokk na.
Laa ilaaha illallah. Moo tax sax di am dépense tey, bu subaa nga démerde. Bu am dépense tey, bu subaa nga du tax nga du tee nga dund.
Waaw, suñu borom ko ne Oustaz Alioune ba Luqmaan di wax ak doom ja, def na ko yaa bunayya innaha in taku mithqaala habba min xardal fa takun fi saxra aw fi samawat aw fi l ard yati biha Allah.
Ah.
Lu tax? Inna allaha latifun xabir.
Laa ilaaha illallah. Latiful xabiir jaa neex.
Waaw, Luqmaan def ne doom ji bu wërsëg yàq sa diggante ak say bokk,
Mukk.
ndax wërsëg mu tudd nañ ci sëg ba noppi.
Tey
Waaw, bu mu yàq sa diggante ak say bokk jëru ko.
jaru ko.
Mu ne ko te li nga nar a am, danga ko ceeb bi nga nar a am, dëkkal Wakaam, dëkkal Parcelles, dëkkal Dakar Plateau, yati biha Allah, yàlla dana war ma dank ba bam ñëw nga dank ko sex ko.
Wallah kenn mënu ci dara.
Ndax ñaar la yàlla boole, latif la gaawut a mer,
Yàlla gaawul mer.
xabiir la, adresse yëpp la xam.
Oustaz, non oustaz nag dëgg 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 vraiment yaa digg alxuraan. Kaar kaar il faut wax ko, il faut wax ko rek te dee.
Alhamdulilah.
Allah latif la gaawul mer.
Waaw, yëpp.
Xabiir la xam ne adresse yëpp. Kon moom xam na fi ma dëkk.
Ah, Oustaz Alioune, léeg-léeg toog mu yàgg am kon la caw ci sa téléphone bi dara, da nga ne ko caw ma ko.
Dari fo. Waaw wallaahi ndeysaan. Déedéet.
Déedéet.
Moo toog ba xam ne rek war naa laa.
Waaw, moo tax ñun ñuy waxtaan ci diini léeg-léeg dañuy tere xarmat.
Ndeysaan dëgg la dëgg la.
Xarmat mooy allo Pape Ndiogu wala allo Pape Mor Diaw.
Wallaahi ndeysaan.
Ah, tey de moom
Du ëpp naa def.
ëpp naa def.
Wallaahi ëpp naa def. Bo ñeen ñu mu rek.
Nel ñum rek, bu dara ñëwut nga jàng alam nasara te naan ndox.
Parce que boo fekkee wallaay boo fekkee yoru ko nga rus mu rus.
Waaw, moom sax muy gën a am problème.
Moom mooy gën a am problème ndax boo dul yéene na la nga laaj ko.
Yàlla nag moom xabiir la, ñun ñëpp la xam suñu numéro téléphone, xam suñuy adresse.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba tax nga dégg muy toxal waa ji, innahaa in taku misqaala min xardal min fa takun fii saxra, ab adresse la.
Min xaadali saxra mooy ca ginnaaw Parcelles Assainies.
Waaw, déedéet, fële Wakaam, fa takun fii saxra aw fi samawaat.
Waa nga am ca waa ca montagne. Allahu akbar ca Ngor.
Waaw, aw fil ard, foo mën a nekk, yati biha Allah.
Allahu akbar. Ah. Yàlla dana ko jox.
Te dëggal baatu yati biha Allah, yàlla dana ko indi ba fi nga nekk.
Mën ko teg say loxo.
Waaw, waaja daa toog di ñaan njaqus or,
Di ko ñaan rek.
di ko ñaan rek ba mu 40 at.
Ah loolu tam yàgg na di.
Ñaari gaay ñëw fa ne ko ñun dañoo gis ci wetu géej gi njaqus lu def or. Mu ne wuy sama or ba ñëw la, kaay leen ñu dem. Waaye bi ñu demee ci yoon mu ne déet, man sax su ma ko defee maa ngi tooñ suñu borom, dama koy ñaan njaqus or, dana ma ko indil. Daal ñëw toogaat.
Yaati bi Allah yàlla dana ko indi. Wallaay ndeysaan.
Bi mu toogee diir bi xaw yàgg, gaa yi gàddu njaq la indi, ne ko dañ laa xaarlu yàgg ñëwuloo. Mu ne nag kon suñu borom indil na ma sama njaqul or li.
Ce est-ce que ndeysaan.
Yati biha Allah, inna allaha latifun xabir.
Gaaw la mer te xam na adresse yi.
Léegi nag bëggee moo waral fi nekk ni chiffre d'affaires am na ñu ko dul doyal. Lu ñu am xeeb ko.
Allahu akbar.
Waaw, lu ñu am xeeb ko.
Dootoo te dootoo xalaat ki sa ginnaaw.
Te ki bëggee léeg-léeg mu bëgg ci xam-xamam, léeg-léeg mu bëgg ci aw yaramam, léeg-léeg mu bëgg ci alalam. Bu bëggee ci aw yaramam, ab tàppet la. Waaw,
Bu gën a xoox mu daw.
ndax jàpp na luñ ko dóor ci yaram bi rek mu yàq wala yaram bi yëg ko. Bu bëggee ci aw ab xam-xamam, bu yemal xamee suñu borom laab ko laabi sa wara.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Bu bëggee ci alalam mooy mu dolli ko, moo ko gën a xaw ma mu jël yëfi jaambur dolli ci yëfam.
Dolli ci yow. Tey.
Dégg nga Daawuda ak waaja 99 mouton la am, man ma am menn mouton képp, mu fas yéene nangu bi ma yor jëf ji jox.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi.
Mu ne ko laqad zalamaka.
Bi su'aal naa ajalaka ilaa ni'am.
Gaay sériwuñu quoi. Suñu borom ne ko déet bul àtte noonu yow tamit.
Allahumma salli ala Muhammad. Ay waay oustaz,
Waaw, suñu borom ne ko bul àttee nii.
te waa ji dafa ñëw ni ko man menn xar dong laa am.
Waaw
Waa ji am na 99 xar.
waaw
Léegi nag mu jël sama menn xar yi bëgg a mottale ci som pour mu am 100.
waaw. Léegi nag discours beeg ni mu mele, xam nga comme faslul xitaab lañ leen joxoon, discours yu neex yooyu dafa mën a fàbbi nit.
Waaw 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 waaw, dafa ma fabili.
Gis nga booy seetaan waa assemblée nationale, da leen seetaan
Waaw, dinaa seen démb rek ci ñoom laa yendu.
mu ngoog discours yoo
Ci ñoom laa yendu, day jël sa temps yëpp dëgg.
waaw, léeg-léeg ki yorul dëgg sax mën naa discours ba nga yërëm ko.
Victimisé wu.
Très bien. Moo tax waa ji daa daane rek, dafa daan rek, Daawud na ko laqad zalamaka.
Waaw. Bi naa xajatik ilaa ni aji
Gaa yi sérieux wuñu quoi, wa inna kasiiran mina xulata sérieux wuñu.
léegi suñu borom di ko déet
Sunu ba ne ko déet yow tamit nag, kii wax na ba noppi, da ngay déglu nag kenn ki mu wax.
wala tee noonu teyal rek. La ilaha illallah. Ndekete kon ñaari version dafa baax.
Ah oui,
Présomption d'innocence.
ndeysaan
Allahu akbar. Oh to to to, déglu leen alxuraan, na gaa yi jël ci alxuraan.
ndeysaan, yàlla xam na ko.
Allahu akbar. Déglul ñaari version yi.
Waaw, déglul kii, déglul kii, suñu paree nga àtte. Waaw, su ñaar dëngooy boo déglu ko ba déglu ko da nga xam ki tooñ kan la.
Allahu akbar. Maa la wax loolu, wax ma la góor ga wax woon maam xaali
Bàyyi xaaj ma jaxate
la mo ba waay sàcce saaku dugub ba
allazi allah tawakkala,
ca kër ma kala wala dig naa waaye yow ci sama sàcc sama dugub, mu ne ko sàcc ko, mu ne dafa sàcc dugub, dem leen ci ñu dem tribunal, ñu taxaw bàyyi xaal ñu daan ah jarul yàggal, ki sàcc dugub yi kay ruus dugub mu ngi ci bopp waa ji.
mu jàpp ca bopp,
Waa ji commencé fa xas, mais xeg ma la oustaz jàpp leen tigi sàcc baa ngi.
mu ne jàpp leen. Lay ndeysaan, rahmatullahi alayhi, raw nañu bari.
Yàlla amiin yaa rabbi amiin. Oh jàngale na. Barke Diop Sarr, jërëjëf ci wàllu nay bi mu doon laaj ba tey desal na ko, mu ni est-ce que président de la République monsieur Diomaye Diakhar Faye warul ren di benn xar rek yóbbaale ñëpp wala
Su fekkoon du aada de mën na ko, bu doon sharia képp mën na ko.
yóbbaale ñu ñëpp.
Waaw, waaye sharia moom ci réew mii du daan aada mukk. Cheikh El Hadj Malick moo ko waxoon.
Radiyallahu taala anhu.
Bu doon ci sharia, président Diomaye mën naa ren di mel ni xar, nun ñëpp yóbbu nañu géew, ñu togg suñu ceebu jën
Yéene naa leen ñun ñëpp ñu xëy liggéey. Waaye
wala maa fekk suppa kànja ak doma daa.
kon ah oustaz TFM kay daañu mer de, mooy aada ji de.
Mooy aada. Ba tey aada rek, ba tey aada rek.
Ah
Al Assane II def na ko fii ci Maroc.
waaw, des yóbbaale ñëpp.
Yonent bi ñaari xaram ya la taxoon mu wax na wax jam doon wax li wii sama xar la, wii sama xeet, xar sama xeet bi
Voilà. Waaw, haza li haza liman lam yudaxi min ummati ila yawm al-qiyama.
jeex na.
Ndeysaan, macha allah. Jërëjëf Barka Diop Sarr, macha allah, ni nga xoromoo noonu nga mën a indi lu riche ñaari ne taxawlu baax a baax. Ki topp mooy oustaz sa doom jële Alaaji Cheikh Ahmad Tidiane Diatta. Waaw, mu nga fogal séeréer, mu ni nu mu waxati.
Ba foogule ki am.
Waaw, ñun yenn waaye ngi xam ne dafa am yor gétt xar di jaay, bu xar jaay xay ba xar yi jeex, muy tabaski bay.
Waaw, loolu la am ca yàlla.
Ah,
Bu amul xar tabaskeel bay, waaye boo amee xar bàyyi ko fa tabaskee bay, loolu nga am ci yàlla.
loolu nga yéene yàlla.
Waaw, parce que ki ñàkk xar bëy la, ki ñàkk xar ñàkk bëy day cotiser, day wut six personnes ak moom ñu set, ñu cotiser jënd aw nag. Bu fekkee mooy gën a yomb su boobaa. Waaw, waaye amoo loolu ba noppi, wala am ngam xar ba noppi bàyyi fa xar mooy jëndu bëy, non,
Kay di def chiffre d'affaires.
loolu sunu borom du ko nangoo noonu. Waaw,
Yéene na de.
wallaay ndeysaan.
Cey aywa, Madi Mbaye moo ci topp jaatu ko si jaan, ñu nuyuwaat sa yaay soxna Fatou Sène ak Aline Fall mi ngay nuyu sànq, ñu ngi leen di beral nuyoo. Madi Mbaye nee na saa jot na ñu waxtaane say jaar-jaar, ndax wax dëgg yàlla Ni ngay jëriñu nit ñi ak fii la nit ñi ak askan wi ni ñu lay toppee, nga jaar jaar jàng wax ñu say jaar-jaar ndax ñu mën cee roy.
Baax na, danaa ko ci wutal benn émission bu jëm ci waxtaanu fajar, ba wax ko fan la Oustaz Alioune Sall juddoo,
Brochure waaw. Ndeysaan
wax ko bi baayam di tuxu yóbbaale ko,
ndeysaan.
wax ko ba mu duggee école tubaab ñaata fan la ci am, wax ko ba mu fa jógee dem kub kub jàngal Alxuraan, wax ko bi mu ñibbisee njàngum arab ma, wax ko ba mu amee diplôme bu ñu tuddee ibtidaaiya, wax ko tàmbalim njàngaleem arab, waaw, wax ko tàmbaleem dugg ci rajo yi, wax ko tàmbaleem samp ay daara.
Ndeysaan. Est-ce que ke Sax séquence boobu neex na ma trop ci sa jaar-jaar. Séquence su ba ngay waaj a dem defi Teefanke Tambacounda.
Tamba
Teefanke mooy jaaxar.
mooy jaay xar, waaw.
Kon loolu jiimal nga ci dugg.
Oustaz Alioune, góor xëy tëdd rek lañ koy tere, ndax kuy xëy tëdd sa kër tas.
Si sax na ko la fekk ci tara dara nga kaalawu di dina bàyyi ci pël yi de.
De waaw, aadaa koy tere.
Ah, daa koy tere.
Ñu ne sama doom jëlee fan jàllo, yàlla na ko yàlla yokku wér.
Waaw nga dëgg de. Amiin yaa rabbi.
Ker bañ demee di fa xaalib oto aw ma,
Ndeysaan.
man aw problème, moom daa jooy ba këram,
Moom moo am problème. Ndeysaan. Tey est-ce que
daa jooy ba këram. Lu tax sama papa dem ci ab garage, ab parking di wut oto amut,
ndeysaan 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 ndeysaan.
dafa jooy ba këram. Mais man aw problème.
Wallaay ndeysaan.
Tey fii ne bu ñu fekkoon tam may jaay xar kaala ñu ne gaa yi kaala bu fekkee poussière bi dafa bari, ah ñu fekk ma mbir kilaan ca marché ba,
Ay oustaz ba fekk la fa ne la gàmmu bi ñaata oustaz wala bindal benn scénario ñu jëm ko jouer.
ah dégg nga loolu àdduna noonu la.
Ah waaw, noonu la de, noonu la.
Sunu borom daf ne wala si na jaahadoo fii naa jeex subu la na ku xëy maag yow ay ànd.
Ku nekk fa la yàlla orienté. La nahdiyannahum subulana, dëgg la dëgg la tey waaw.
Sunu borom nee na ku xëy maag yow ay ànd, ku xëy tëdd mu bàyyil fa.
Parce que
Xëy tëdd mooy tas kër ak naajee jóg.
baaxul.
Non, naajee jóg baaxut. Ku la gën a mën a teel a yeewu gën laa ubbeeku bu àdduna.
Mu sax mos nga ma wax benn nag jox mos nga ma jox leçon bu am solo. Ni ma poos yi bënn day tax a banque.
Jeex na,
La ilaha illallah.
dafa jaar jàll.
Poos yi bënn dafa waaw may ñu jox ma rek ma dëkk ndekete poos ba fa ma taxawoon la des.
Donc siire boobu incha allah jombul dana ko mën a benn bennal noonu bu soobee suñu borom ci nañuy topp rek.
Ndeysaan, macha allah, c'est important oustaz, am na solo trop. Moom Madi Mbaye, Madi nee na de moom la de.
Waaw, ma di waaw ba tey moo wax ne ki leboon xar ma daaw.
Waaw, mu ni waaw ku lemu xaru daaw fayoo ko ba léegi ba ko ba tabaski ñëwaat léegi nooy def?
Waaw, ah leb ga ko ci warutoon amum xar tabaski dafa laa wàcc, bor bi toppal daaw ba ren bu fi faatoon fu mu jëm. Ah, tabaski du farata.
Ah, war naa waxal ca kaw de.
Waaw, tabaski du farata, sunna la. Bu la taxee faat farata nag maa nga dugg ci giraawal, yaa koy def, yaa koy gàddu.
Yëg sa affaire la.
Waaw, amum xar te dal na la ginnaaw suba ñëpp fàtte ko. Dëkk bi daañu wax ne diw tabaski wut ren, diw nangam ak nangam. Ah, quartier sàngam fii ci Dakar daf ci am góor goo xam ne amutum xar, bëy la am, bëy as bëy sax la ab sikket
Waaye ndeysaan ndeysaan tey jamono
salaatooguñu mu dem reddi ko
mujj di daw nit ñi.
di daw nii fees toj def yëpp te foofu yàppam fab bopp ba nag def ci waañ wa.
Ah, daw nit
Ñu jëlee ji ba ñëw rek doom ji dem jël bopp ba teg ko ci boppam naan bee paa bi béy la tabaski. Man da ko wax leem nga saas bu doon jamono tey ji ci YouTube yii.
ba yiw dugal ci bi dana ko dolli.
Mais li mu doon bañ mooy nit ñi xam ne bëy la tabaski
Ah,
far mu siiw.
bilaay yokk naa siiw.
Gone ga daal daf ko def ba bëy ba rek teg ca bopp di wax mbee di ci wala sama baay ba paa bi bëy la tabaski.
Allahumma salli ala Muhammad. Yàlla yàlla musal.
Amin. Kon nag ku amul wàcc na la ndax sunna la wa shukran.
Wàcc na, jarul leb wax dëgg yàlla.
Waaw,
Mais kii liggéey nag te salaire mu wóor ko ne am na salaire, Société bi dañ ko fayagul mbaa boog ñu lebal xar ci biir société bi di ko dagg, loolu moom mën na ne.
Waaw, ça dépend. Ça dépend parce que léegi ki ñu ne moom la tabaski war mooy ki nga xam ne xaalis bi mu yor fii ak 6 mois du ko soxla.
C'est-à-dire.
Fii ak 6 mois du ko soxla. Facture courant bi du ko tënk, bu ndox bi noonu, bu nangam ji noonu, et cetera. Aw des la sunu borom laaj di.
Wallaahi moo tax ma def ko sunna.
Yasalunaka maa yunfiquuna qulil afu, ku desal andil.
Tey ku des la indil.
Waaw.
Tey allahu akbar, alxuraan la neex.
Wallaay yàlla xam na ko.
Est-ce que ça daal xam naa ni loolu ñu tuddee facture ndox, facture courant ak mbër moom nga xamante ne du sonn du tàyyi te saa boo ko daanee mu ñëwaat muy dépense quotidien, jar na bàyyi xel de.
Waaw waaw. Jeex na tàkk.
Waaw, jar na bàyyi xel baax a baax. Jërëjëf jërëjëf Madi Mbaye borom taxi bi. Xam naa tey baa gis la newu fi ba tax nga war ko laaj taxi bi, waaye kon du ñàkk àjjuma jële bu ñëwee di nga waxtaan ak moom ci sa taxi bi. Ki topp mooy Pape Mao Cissé. Pape Mao moom mu nga fële ca Espagne. Pape nee na jenn waay ngi nii faatu bàyyi benn doom bu jigéen ak benn bâtiment, ñu ngi koy miraase.
Su boobaa ñu ngi koy nuyu baax a baax. Dañuy jaay bâtiment bi, jël genn wàll ji jox doom ci,
Genn wàll xaas bi
genn wàll xaay bi ñu jox ko doom ci.
ak nu kër gi mën a jar
Ak nu kër gi mën a jar, bu doon milliard 500 millions yi xale bee ko moom, bu dee million 500 mille yi xale bee ko moom, xale bu jigéen bi. Maanaam ku baayam faatu daal mu doon jigéen moom képp nekk fa, loolu lay am.
moom gën wàll
Su fekkee nag am na ay frère ak sœur ak moom ki faatu, ñooñu def ko góor ñaar jigéen benn.
yaayam.
Waaw, yaay fii yaayam nekku fi.
Yaayam nekk fi kon ci beneen question bi la.
Waaw, beneen question bi la
Voilà, beneen mu ni keneen ngi faatu bàyyi ndey bàyyi baay ak jabar, waaye bàyyiwul leneen doom.
ak jabar. Mu ngoog, bu bàyyee jabar, bàyyi ndey bàyyi baay, jabar moo moom un quart alal ji. Sulusul baax yi, ñaari sulusul baax yi, yaay jeeg ki moom ko, yaay jeeg baay ji ñoo ku ci nekk sulusul baax yi.
Yaay bi ak baay bi ñooy bokk sul su baax, maanaam wolofal ko
Sulusul baax yi mooy bi mu jëlee un quart. Xam nga alal ji léegi bu nekkul sulusul baax yi mooy waa ji bàyyi na 20 000, 20 000 francs, un quart bi mooy 5 000.
mooy 1000 francs par exemple.
Mais nag léegi nag sulusul baax yi mooy bi mu jëlee wàllam li des ñu def si ko par trois,
Baay bi jël ñaar,
lañ tuddee sulusul baax yi.
baay bi jël ñaar, yaay jël benn,
Sulusul bu déet ñoom ñaar su boobaa dañ cay tolloole.
dañ cay tolloo rek ñoom ñaar.
Sulusul baax yi la,
Te doom jooju mooy tax ñu mën ko am.
doom ji ñoo tax ñu mën ko am.
Bu fekkoonte ne doom ji new fa nag moom,
Bu fekkoon doom jigéen ñi ne ko fa, bàyyi rek fa nekk, fali ab xam fali ummihi sudus, xaw ma sulus.
nga xam ne baay gi baay yaay rek fa nekk. Sulus sulus fa bay sulus
Waaw, léegi la de bàyyi ji moom foofu taxsib lay doon ne deux tiers yi lay jël, yaay ji jël benn tiers, mi ngeen góor ñaar jigéen benn.
mooy jëli des
Mais wax na alxuraan du wax jëkk yaay jëkkër ak jabar góor ñaar jigéen benn, da koy wax ci beneen façon.
ci jëkkër ak jabar ñu tey alxuraan neex na xam nga miraas oustaz macha allah.
Munu fee weesu,
Yéen yàlla taxaw la bu baax a baax.
munu fee weesu. Dëkk bi nag xam nga saa dañu bàyyi nañ miraas.
Waaw, dem séddoo daanaka séddoo rek.
Léegi am bu ci séddoo sax sant, am na ñoo xam ne bu joon ci séddoo sax sant.
Lu ñuy def nag
Lu ñuy def mooy jenn waaye ci kër gi mooy nekkum pànk wala ab lijjantikat taxaw ci rek
jël yëpp toog ci.
nekk ci kër gi, jabaram di ko xamb ci mbokk gi, ñu roñ seen bagage par kenn rek, moom mu toog rëj may dëju.
Ah,
Ba benn bis ñu ne grand bi il est mort.
ndaw sa toog war a doon jël intérim bi. Yow oustaz war ngaa wax ci miraas de, am na kër yoo xam ne moom ku wax dee ku tudd dee.
Waaw, dañuy sëriñante,
Laa ilaaha mu yow suuf jar na loolu.
dañuy sëriñante. Laay ko xam doo ko def de. Benn 2 centimètres ku ko jël ci suufu jàmbur, yow man xam nañ ko gas ba ci biir suuf, def ko ci saako sëf la ko.
Laa ilaaha illallah. Waaw pop pop.
Waaw,
En tout cas rek ndeysaan taq ci rek.
taq ci kër jàmbur rek, taq ci kër jàmbur rek.
Te sa baay moomu ko woon, sa yaay moomu ko woon, nga takk ca rek dëkk ca.
Ci
Waaw, baax na.
Baax na daal, waxal bu baax de, waxal bu baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf jërëjëf Pape Mahawa, sa laaj am solo yooyu.
Espagne gi nag maa ngi ñëw Pape Mahawa Espagne ba léegi damaa agsi wul Barcelone rek, wala ma agsi Salaw, mos naa faa agsi nag ba demoon ba demoon fële ca Valencia.
Valencia.
Léegi nag Vigo laay yem. Saa mu ñëwee nag ñu dégg ñu ne waa Madrid bëgg nañ conférence wala waa Barcelone bëgg nañ conférence, waaye nag ko kéeguñ ko, validé guñ ko ba ñu mën koo tëral. Waaw, alhamdulilah.
Macha allah. Est-ce que yal na yàlla mottali nga delluwaat fi incha allah.
Amin amin.
Kii itam suñu doom la, moom dafa leb tur wi, mu ni moom di borom këram dafa faatu, waaye d'habitude bu ñu daan julli ku ne sa néeg la daan jullee. Léegi nag moom bi mu wàccee liggéey, bu ñu daan julli ñun ñëpp dañuy dajaloo ci salle bi du julli, mais moom doomam bu jigéen day mel na du làng ak moom ci ni ñuy jullee, da koy xaw a féete ginnaaw. Mu doon laaj naka la ñu waroon jullee ñoom.
Xanaa xëcc ko ba mu ñëw, mu taxaw ci wetu ndeyjooram, yaa ji taxaw ci càmmooñam, lu mu def mu def ko.
Ñoo war a làng parce que jigéen du jiite,
Jigéen dana jiite waaye dadul na ci kanam.
day na ci biir sàpp bi.
Umu Salamata day doon na ko def, bu noddkat bi ñooy noddal leen dem yoonam ca jàkk ja. Umu Salamata jiite jigéen ña fa nekk, waaye daawul nekk ci kanam, dañuy làng ak moom rek à droite. Waaw, su fekk loolu mën naa nekkoon buy julli, bu doom jigéen jooju ñëwee mu xëcc ko taxawal ko ci wetam, mel ni ku nekk ilimaanam.
Ndeysaan, macha allah, barakallah, amin yaa rabbi,
Incha allah. Yàlla na yàlla yërëm ki dem te keneen ñëwaat nag.
amin yaa rabbi, amin. Waaw, ah mu gaaw a wutub takko.
Ndax xam nga jigéen ñi Sénégal am na ci ñoo xam ne xamuñ ci li nekk ci sëyaat.
Waaw, parce que ay sentiment la ñuy doxal. Man kay sama waajo kay moom sukk doy na sëkk, góor kay moom doy na sëkk, du rek la ñuy wax.
Nekk ci buumu sëy moo gënal yàlla ña bañ caa nekk. Ba mu dikki na ci buumu sëy, julli gum julli mu multiplier ko fois 7, fois 70 sax laay wax,
Cey,
ndax waaw, ndax bëgg loolu.
parce que
Waaye fi ne da nga si ko wax ne kii jëkkër ji mu faatoog léegi 1924 la woon, ba léegi mi ngi tudd madame diw.
ñu waaw ñooy jox madame boo xam ne yow faatu na mu yàgg.
Waaw, nekkatoo madame moom da wax dëgg yàlla, te duñu wax ex madame diw.
Moom kay wala sax nga tàggoo moom rek nga bàyyi fa sant wa rek mu mel ne lu lay baaree, parce que nit ñi tam bu ñu xam ne yaay madame di tam doo dégg ku la labat.
Déedéet, du loolu. En tout cas ku faatu daal si jabar tinj li 4 weer ak 10 fan amatul jabar, amatul fa jëkkër.
Te boo tënjee ba pare la ca topp,
Tinj ba pare ci bis ba lañ ko war a wutal jëkkër.
oustaz yow te mu yéen loolu aada na di wala di loolu sunna ti simi ci guddi gi wax xëy ñu may la.
Noonu la de. Déedéet, loolu lay sunna. Waaw kay, ba set ma ay boo ñëwoon càlle, bàyyi ñëwee ñaan la ba noppi commencé la proposé nit,
Ah ñu la xoolal ci diggante bi
laaj ko ba Eliou Ñang ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm, moo ko daan defar.
ah ne la noo def ak diw,
Waaw, nga ne diw man loo xam ne bëggoo ñu jàll.
mu ne bàyyil foofu.
Diw nag boo ne xiim, yonent bi nee na sumaatuha naam, sallallahu alayhi wa sallam.
Lislaam a yiw, lislaam a yiw.
Ah, yàlla xam na ko.
Nga daal jigéen moom bu nee pat rek na mooy naam, mooy nee na waaw.
Moom kay bëggee, su bëggul nag moom du ko digérer waale, dale ko wax ca carrément diw man. Boo waxee ko màggal mooy paa bu dee boobu,
Ah man am naa sama doom
waaye soo tuddee kenn mu ne cel sumaatuha naam.
joo ne léeg-léeg ma ne ko tee ma laa làmbal diw, mun ma papa yaa neex, dama bàyyi rek ma seetlu sama bopp.
Déggal,
Boo ko waxee ku bëggul loolu lay wax de, génn ci rek bàyyi ba set su ma tuwaa naa am.
tax na tak sumaatuha naam.
Est-ce que macha allah loolu am na solo lool. Kon nag yaakaar naa ni soxna si loolu moom loolu doon wax mu ne nag sama borom kër dafa am sikkar su mu leen joxoon, mu doon ko jëfandikoo, mais nag sikkar bi benn bis daf day sikkar ba xam naa ne dafa guddee. Bi mu koy def nag dafa fekk boobu julli jot na, muy ndax day eggale sikkar si wala dafay bàyyi julli ba pare?
Waaw, su fekkee day julli ci jàkka ja day bàyyi si kër si te dem. Bu fekkee këram lay julli nag daa àggal te julli, ndax moxtaarum suba ak daroy bi ñoom ñaar ñëpp a yaatu.
Ndax maxtaan mi yaatu na.
Muxtaar suba ma nga tàmbalee fañ salaatu ba bët di set. Daru yi ba tàmbali ba setee ba jant bi génn. Kon yaatu na.
Parce que macha allah.
Incha allah.
Mu ngoog, jërëjëf soxna Sale lépp trois. Kii topp Amadou Bala, sunu mbokk moom mu nekk ca Kër Massar. Nee na danay laaj luy tabaski, parce que moom nee na day jëm jënd xaram indi, gis ni paa itam du jënd xaram indi, waaye yii lay tabaski daal xamuñu ko.
Waaw, dafa am lu ñu tuddee maqaasidu sharia fi sunnatil udhiya. Maqaasidu shariati fi sunnatil udhiyati.
Maanaam jubluwaayu, waaw.
Jubluwaayu sharia ba tax mu sunnaal tabaski.
Kay.
Kuy tabaski, bu dee góor na roy ci Ibrahima.
Est-ce que
Taxawaay ba mën a gérer kër, mën a gérer njaboot, ah, gëm yàlla pur,
Te
jaral ko mu rendi doom.
la ilaha illallah, mooy jullit xaq.
Bu dee jigéen ju tabaski, na xelam dem ci ñaari jeeg ñii, Saarata mi, Hajara mi. Ndax Saarata mooy aawo, sëy na nangami at, dem nañ hôpital Dantec, dem nañ principal, dem nañ Institut Pasteur, dem nañ ci clinique yi, fu ne ñu dem, dalal jàmm, dara xewut.
Dalal jàmm. Ay.
Saarata ne ko Cheikh Ibrahim, wutalum ñaareel,
Ndeysaan. Ay.
ndax bu dee man mii doo am doom, te missionnaire nga,
Oh. Mère bi yaa baax.
te missionnaire nga, te boo fi jógee bàyyi fi lii la Zakaria doon ragal dana la dal. Wa inni xiftul mawaali min waraa'i.
La ilaha illallah, ndeysaan, yaru si yàqu cey.
Ibrahima ne ko lay wax ni? Mu ne ko dëgg laa la wax de, missionnaire nga, wutalum ñaareel. Mu ne ah, kër gi de neexut. Mu ne ko mais am na jànq mu ne ci kër gi, lu jigéen di man man na ko, ndax mbindaan la.
Ndeysaan. Hey.
Ca lañ ko maye Hajara.
Ndeysaan.
Jeeg boobu na jeeg yi xool nekk ak sa jëkkër yéene ko mu ñaareel ak ne ko doo fi ñaarele man ceeb ci nga yem. Lan mooy différence bi?
Sa point boobu.
Soo amee doom, soo amul doom, soo amee jabar, lu mën di mel, doo fi takk jenn jigéen, man mii ngay takk, man képp ci nga yem.
Ndax lii lañ signé woon.
Boo dee missionnaire loo mën a doon, sama yoon nekku ci. Kooku ak kii ku ci gën?
Kii yee gën, kii yee gën ñaari yoon.
Tabaskee ngoog.
La ilaha illallah.
Gone gu jigéen nga ñu ñaareele ko muy Hajara, muy Hajara.
Ndeysaan.
Laajul takkaay, laajul dara. Xanaa jëkkër ji xëy na ko waral ci mbaam mi, dama lay toxal.
Mun yaa ko teree neex.
Dama lay toxal, waxul foo ma jëme, ah, ci mbaam mi nga may teg.
Ay.
Ab bébé bu toll nii nga yóbbu ci àll bi. Mais yow Ibrahima, est-ce que li nga def seetlu ko? Waxul loolu.
La ilaha illallah. Ay.
Dafa yëg ci mbaam ma ndànk,
Ceel.
ñëw ci tàntaam Hajara Saarata, ne ko tànt maa ngi dem.
Ndeysaan. Mbaa ne fa nekk naan ko ndokk yéen a xam.
Deewulaay ñooñu seen programme mu defar ku ko jàng ci tabaski, te boo tabaski xam nga tabaski nga.
Ay mystère. Wallaay xam nga luy tabaski. Mais est-ce que ni nga koy waxee nii ak ni mu jegee askan wi nii, sama classe gi nag, est-ce que dañ ko wax ak nit ñi?
Ah, nañ ko wax ak ñoom kon.
Waaw, c'est important.
Waaw, sunu borom ne Saarata, tey laa lay wan ku def ngor nuñ lay defal.
Waaw.
Sa wujj wii doonoon sa mbindaan, tey muy ay lon toog yow, nga fàtte loolu lépp pour bëgg sa jëkkër yi am doom.
Ci
Ëmb na de, waaye yow tam da nga ëmb.
lay naa la may doom.
Naa la may doom. May kee Ismaila, mu may ko doom, ñu ngénte ko tudde ko Isxaaq. Isxaaq jurul ku yaafuus, jurul ku tappet.
Dégg.
Banu Israël gi, Oustaz Alioune, Isxaaq ay seen baay,
Waaw. La ilaha illallah. Te mère bële mooy seen maam.
Saarataay seen maam. Te adduna si yëpp Israël fi gën a dëgëru fit.
Lëj te leen lëj boo lakkale nag takk leen.
Kenn da ma yow.
Kenn ñemewu leen.
Seen yaay ko sëy,
Kenn ñemewu leen laa wax.
seen yaay ko sëy,
Ah.
te yàlla ko sérieux la waaw.
Allahu akbar.
Américains yi ñemuñ leen, chinois yi, japonais yi, kenn danga moo doon xaw a ñeme mooy Iran, xaw a ñeme. Bu la ñaaree Turquie lay doon. Point. Tabaski ngoog.
Allahu akbar. Cey Amadou Ba. Te tabaski ngoog.
Ismaïla mi nga xam ne mooy doom ji. Pour xale yi nga xam ne ñoom tollaguñ ci tabaski, dañ leen war a tabaskee.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ismaila.
Ismaïla. Kuy xale ko ne jàngal ci Ismaïla.
Doom ji doo papa ji ne ko dañ maa digal ne yow suba yow lay tabaskee. Mu ne ko am ngam tabaski.
Droit de l'enfant xanaa newu fa.
Papa am ngam tabaski, am nga doom ju dul daw. Sa tajiduni insha Allah mina sabirina.
Cey.
Ndax li lay may ngërëmul yàlla duma la ko xañ man en tant que sa doom.
Allahu akbar.
Rendil
Allahu akbar.
tabaski nga.
Oho. Ana droit de l'enfant.
Ba ma ko waxee Kaolack nag, xaw ma nan Jàllo daf maa laxasu ne ma baaxuma.
Waaw ndeysaan waay jaay sunu xarit waay.
Daf maa laxasu ba ñu may làq ci des. Ala kulli al asibr maqaasidu shariati fi sunnatil udhiyati.
Asi macha allah. Ki ci mujj oustaz mooy sa doom ji la ci Allemagne, Alxaaji Ibrahima Faye. Nee daa bëgg nga ñëwal ko ci neexaayu turandoo.
Waaw, xam nga ku la jox nga lekk bëggul nga dee,
Ndeysaan wallaay wax nga dëgg.
ku la su doom bëggul sutur fay.
Tigi.
Waajee ko yooyu fii ci wax sa xalaat.
Waaw ndeysaan wax nga dëgg de. Waaw sunu indicatif bi, indicatif Adama Ndione bi.
Waaw, jeex na. Te lay alayhi salaatu salaam digge ci ay turandoo neex na lool. Kon ku la ko ci de loolu la bëggal.
Loolu la bëggal ndeysaan macha allah.
Ah, barki démb lañu am numéro 70.
Parce que yaa ngi ci 70 turandoo fi ne nii ndeysaan.
Waaw, Oustaz Alioune Sall Montero.
Ah
Waaw, portugais la.
sax li ma jiitoo bari na de.
Ah,
Man ñaar la amagum.
kon waaw, kon li mu la jiitoo bari na.
Dina bari na koy maa ñaar rek la amagum ndeysaan. Tuddee leen ma.
Dégg nga, loolu tax turam doon neex na, macha allah. Waaw, tabarkalla.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Yo yàlla nañ màgg ñoom ñëpp rek.
Amin te moo ko alxuraan macha allah.
Waaw, ñu ngi leen benn association bu tudd les turandoo.
Les turandoo
Waaw, Maxtaar Njoon ma la ca Ngom Saan moo ko jiite. Saa yira incha allah.
ndeysaan macha allah. Saa yi wala dina baax. Laajam bu mujj bi nag nee na nga soññal goro, nga soññal leen goro yi ci kër yi, goro yi jigéen ñi.
Góor ñu jigéen ñi. Waaw, kër gu lëj day la ci ëpp foofu lay lëje.
Cey. Te
Ndax góor bu góor ñaari def dara, waaye góor bu jigéen moo fay nekk retraité, jëkkër mu retraité, mu ne moom du retraité.
ndeysaan wallaahi yor fonction rek.
Loo togg mu ne neexut, loo sol mu ne jàpp la. Bu àndeek ay doomam nag kenn mënut a sëy sëy boobu ci kër googu. Roy leen ci meer seen Oustaz am lu indi suba ci gee
Incha allah bu bëccëgee jàmm maa ngi ñëw ak yéen ci Ibrahima alayhi salaam. Buñ ca daaneelee ma ànd ak Thierno Djibi Sow incha allah ci al minbar incha allah 22h30.
incha allah. Kon sëñ Mbàkke, xam naa su ma noppee ci tafsir bi ci lay ñëw. Man nag maa ngi ci suratu alxadid ay 24, allazina yabxaluuna wa ya'muruna naasa bil buxl.
Waaw. Parce que ya
Bi mooy sama troisième delsi ci incha allah.
canay
Can
kon.
yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu borooma, lu jubut du moom ñun ñi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.